أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنظرة تأتي لنا بالظفر. Buur ne wa jàng tuddal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam waskur tuddal yaa Muhammad yow Muhammad, is istasqa bam nanduloo, istasqa istisqaaw nandalu mooy tarabu suqiya sàkk nanduloo. Fàttali ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, is istasqa bam nandaloo Musa li qawmi ñeel nitam ñi de. Waaw, fekk boobu waqataate suumar nañ fi tii ci ngil maane gën jàngoon démb. Ba nga xamee ne nit Musa yi gërëm nañ nag, waaw, dem ba mar, ñu ne Musa ñaan ñu Yàlla ñu may ñu ndox. Xeetu njëkk yi fii lañu wutee xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu yonent bi ñoom suñ ba soo amee soxla rek dañ naan Yàlla may ñu, Yàlla may leen. Waaye xeetu njëkk yi ñoom suñu amee soxla seen yonent lañ laan jaar mu ñaanal leen Yàlla. Laay ji tekki na ko, dégg nga. Faqul naa ñu daal di wax li Musa ñeel Musa na koy dirib dóoral bi asaaka seet alxajara xeer. Su ko defee ñu wax Musa ne ko jëlal sa xeet wi nga dóor ko ci doj wi rek laa wax de. Waaw, doj woowu moo di ban doj? Mooy huwa allazi moo di doj wi nga xam ne fara dawoon na bi saw bi ci yére Musa bi rek laa wax de. Doj woowu dawoon ak yére Musa bi danañ ko jàng léegi. Moom la Musa dóor. Xafiifun doju oyof la, murabboon bu am ñeenti koñ. Doj wi ñeenti koñ la am, kër asiri ji li mel ni bopp tànk. Ruxaamun ñi ne lu dëgër la, aw kazaanun ñi ne lu nooy la. Dafa dëgër wala dafa nooy, lu mën a xew daal aw doj la woon waaw ñeenti tànk, ñeenti koñ rek, mel ni boppam tànk rek laa wax de. Fa dara boobu bu ko defee Moussa dóor daal di dóor doj wa de. Ba ko Yàlla waxee dóoral sa xeet bi ca doj wa, mu daal di jël xeet wa rek dóor sa doj wa. Fan fajaral mu daal di ball. Ay in shaqat xoteeku na wasaalat tam yool minu ca doj wa. Isnata asarta 12 ay nañ si sewnde rek laa wax de. Ba Moussa jëlee xeet wa rek dóor si doj wa, fukki sewnde ak ñaar daal di ball. Benn di asta asbaati tolloog lii mu sëdee rek laa wax de. Su ko defee nag xanaa li ma xam na kon kullu unaasin bépp sët, ay sibtin bépp sët minum ci ñoom xam na mashrabum seen barabu naan waaye. Ba nga xamee ne fukki sët lañ ak ñaar, fukki sewnde ak ñaar daal di génn ca doj wa, ndax ñeenti koñ la, koñ bu nekk génn ñetti sewnde muy fukki sewnde ak ñaar. Bu ko defee nag sët su nekk rek xam fan la war a naanee de, maanaam xam nañ mawdi shurbim seen barabu naan waay. Fala yushrikum du bokk ak ñoom fii ci barabu naan waay boobu xayruhum ku dul ñoom. Buur ne waxul naa lahum ñu wax leen, buur ne kulu lekk leen min rizqillaahi ci wërsëgab Yàlla, min marzuqillaahi lay firi rek ci li leen Yàlla wërsëgal rek de. Su ko defee nag Yàlla wax leen ne leen lekk leen ci li leen Yàlla wërsëgal, washrabu naan leen min rizqillaahi ci li leen Yàlla wërsëgal, wala tansaw bu leen yàq filaa di si suuf si mufsidiina mbir mu ngeen way yàq de. Waa xaal gu feddali boppam a ngoogu, bu leen yàq si suuf. Waaw, su ko defee asa dafay firi yàq na, asa mooy Isa afsada nem yàq na. Mufsidiina gi nag xaal la, xaal moom ñooñu nax woo ko xam, mu akkadatun buy feddali li amiliha ñeel la ko jëf rek laa wax de. Ndax tansaw ak mufsidiina yëpp benn la rek laa wax de, ko xaal guy feddali la kon. Bu leen yàq si kaw suuf rek lay teg. Su ko defee axbara xibaar na tabaraka barni wa taala kawe na. Yàlla nee na anna Musa naka Musa alay Yàlla nekk moom asalaatu xewal wa salaam ak mucc, lama kaana ba mu nekkee fi tii ci ngel Maane ga maa bani israila ànd ak banu israila ati su mar nañ watara boo tañ sàkku minu ci moom al istisqa nandalu. Bañ nekkee ci ngel Maane ga dañoo mar, ñu ne Musa ñaanal ñu Yàlla taw rek laa wax de, maanaam ndox. Waaw, xam nga ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la ñu wutee ku dul ñoom rek de. Ñoom Yàlla daf leen wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma nangul leen. Waaw, wa haazal farqu li mooy teqale bayna bani israila diggante banu israila wa bayna ummati Muhammadin ak diggante xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fay neen umuma naka xeet yi xabla naa njëkk ñu. Laysa lahum déet dina ñeel an yatlubu ñu sàkku shay'an dara min laay waa mu tukkee ci Yàlla tabaaraka wa taala kawe na. Xeet yu njëkk daal suñu amaan soxla rek dañuy jaar seen ab yonantu laa wax mu ñaanal leen Yàlla. Wa iza araadu buñ bëggee talaban ak sàkku ay talabin sàkku ci teef gum mën a doon yaatuuna dañuy dikk li nabi zalika zaman ñee yonantu boobu la jamono woo moom yonantu boobu allazi mooy yonantu bi nga xam ne yatlubu dana sàkku min laay ci Yàlla tabaraka wa taala kawe na mubasharatan. Waaw, ci direct rek laa wax de. Dal la tegtal na alay ci loolu istisqaa Musa nandalu Musa li qawmi ñeel nitam yi. Loolu nandalu gi wane na ko rek de. Yonent yi xeet yi jiitu woon suñu amaan soxla rek dañ naan dem seen ab yonantu boobu ñaanal leen Yàlla. Waaye xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom suñu amee soxla waaw ñoom ñoo koy ñaanal Yàlla. Waaw, direct rek duñ jaar ci kenn rek laa wax de. Loolu la ñu wuteeg yeneen xeet yi. Loolu lépp seen barke yonantu. Su ko defee buur ne wa fàttalikul is qultum ba ngeen waxee yaa Musa yow Musa yéen banu Israila ba ngeen waxee Musa ne ko la nasbira duñ muñ ala taamin ci ñam waahidin bay benn fa doo ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yuxrij mu génne lanaa ñeel ñu mimma ci nga xam ne tun bitu dana ko saxal alaada suuf. Ba nga xamee ne Yàlla wàccel na leen mën na waaw ak salwa muy nakk ak taran jabin ak piccab sumaana ngeen ne Yàlla ñun bëgguñ benn ñam rek laa wax de. Dégg nga, mënuñoo muñ di lekk benn ñam saa su nekk. Waaw, ñu ne Moussa ñaanal sa borom yuxrij mu génne la naa ñeel ñu mimma ci nga xam ne tun bitu dana ko saxal alaada suuf min baqliha ci laala moom baqla la mooy xeeti lajum yi wa xisaaya xisaaw. Waaw, xeeti lajum la goo xam ne waaw dafa werte mel ni banaana rek laa wax de. Wa fuume ak laaj. Waaw, su ko defee xam ngeen ne lii amul ci àll bañ nekkoon. Moo tax ñam wa sàppiwu leen ndax ñam wa neex na neex goo xam ne du leen sàppi de. Waaye la leen sàppi rek mooy ngël Maane ga. Ñu bëgg cee génn nag ñu laaj loo xam ne ni ci dëkkee rek la am. Waaw, ñu ne Moussa ñun dañoo bëgg luy sax si suuf mu di lajum ak xisaaw ak laaj ak yu mel noonu daal poor. Waaw, yooyu lañ bëgg. Kullu hada lii lépp laysa nekkul lahum di leen ñeel an yatlubu ñu sàkku mubasharatan direct mi ne laay mu tukkee ci Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na. Lii lépp waaw ñoom mënuñ koo ñaanal seen bopp rek ci Moussa lañ jaar rek la de. Waa ji ummatu bi la xeet nag antawam jox na leen Allah Yàlla la na ndigal mutlaq buñ joyal fi du'a yi ci ñaan. Xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag Yàlla may na leen ñoom lu leen neex rek ñu ñaan. Xaala buur ne wasalu ñaan leen allah Yàlla min fadli ci ngëneelam. Loolu la leen Yàlla wax. Wa qaala Yàlla wax na leen ud'uuni ñaan leen ma stajib ma nangu lakum ñeel leen. Su ko defee nag ayunaakum ci ñun aradat gaar na loo ñeel ko muhimmatun yitte aw xaajatun wala ajoog yasalullah dana ñaan Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na fa yastajibu Yàlla nangul loo ñeel ko. Xeer wu nekk xeer wi daal ku am soxla rek ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Ni nga ko waxee ci alquran. Talabu sàkku nañu suqya nandal min Musa ci Musa alayhi Yàlla nekk moom asalaatu xewal wa salaam ak mucc. Wa kaana nekkoon na Musa rajulan di góor si tiiran bu am sutura za muruatin borom mbañ ruus la daa am loon jomb waxyaayin borom kersa la fi xawmi ci nitam. Wa qawmu taw aw nitam nag yetajaraduna dañuy raflewu indal ixtisaali jamono ba ñuy sangu minal mën nii ci mën yu bu ñuy sangu ci buñ génnee mën yu bay sangu rek dañuy raflewu ku nekk di xool awraay moromam. Baadum ñenn ñi yaraa dinañu gis awrata baadin awraay ñenn ñi rek laa wax de. Wa Musa nag moom mundu nasha dipp ba mu sosoo imtana bañ na min zalika ci loolu. Moo tax nit ku baax waaw ba muy ndaw rek lay jomm yenn yi. Musa ba mu sosoo rek ci la bañ ne moom waa awraam kenn du ko gis. Isa araada bu bëggee an yaxtasila mu sangu rek zahaba dem na baidan di aji sori aw nitam wastatara mu daal di nëbbu waxtasala mu daal di sangu wax doo moom dong rek. Fa qaalu ñu ne maa amala yéen Musa ala hada ci lii illa anna fii lu mooy ne nekk na ci moom udratun ak xuuxaan. Ñu ne Musa daal dafa xuuxaan rek moo tax muy waaw nëbbatu. Falama zahaba ba mu demee yemoon bis waxtasala mu beru nag waxtasala mu daal di sangu. Wa xaraja mu génn minel maay ci ndox mi araada bëgg naan yaxuda mu jël saw boo yéreem fa farra mu daw alxajaru xeer wa bi saw bi ci yére ba. Bis ñëw rek Yàlla bëgg seetal Musa na Yàlla bëggut ku lor aw nitam. Waaw mu bëgg leen wan ne Musa dara nekkut ci moom. Mu sangu ba génn rek ndeke yére ba ma ngi ko tegoon sa doj wa. Ba muy bëgg a jël yére ba doj wa daal di daw.
Waaw, wasaara mu mujj yaqul di wax naan saw bi jox ma sama yére xajaru yow doj wi, saw bi jox ma sama yére xajaru yow doj wi. Maanaam mooy yaa xajaru yow doj wi, idfa jañal lii ñeel ma saw bi sama yére, maanaam doj wi jox ma sama yére. Hatta jaa ba mu dikk amaama naas ci kanam nit ñi moom Moussa, war a aw ñu gis ko, wala si nekkut bii ci moom ayu suuyin benn ayib. Waaw, faaxasa mu daal di jël saw boo yérem wala bi soo mu sol ko rek laa wax de. Su ko defee ne Moussa ñëw ba ci kanam nit ñi rek doj wi daal di taxaw, mu jël yérem daal di sol, nit ñëpp xool ko gisuñ ci moom benn ayib. Waaw, faxadi ba mu daal di mer nag moom Moussa. Waaw, waa xasa mu jël asaawo yetam wa daraba mu dóor alxajara xeer wa, ndax moom kat dafa xamoon a jalaal, dafa xawoon a tàng moom. Noonu la dóoree xet bi rek, xam nga ne xet wi amul xel. Faaw mu wax yu Allah Yàlla ilay ci moom annoo ne moom yaxmilu na yéen haasal xajara bi le xet wala yu faariqu bu mu tàqali ko moom. Yàlla ne ko jëlal haasal xajara bi la xeer. Kon Moussa dóor na xeer wa, Yàlla ne ko xeer woowu jël ko, bul tàqale ko moom, da nga si am soxla. Lamma kaanoo bañ nekkee nag fi tii ci ngel Maane ga, talabu sàkku nañ mission suqiya nandal aw ha waxyu na Allah Yàlla ilay ci moom an yadriba mu dóor bi ansaaw ci yetam haasal xajara bi la xeer, fa dara boo mu dóor ko. Ba nga xamee ne waaw ña ngay nandalu rek laa wax de, Yàlla wax yu Moussa ne ko jëlal xet wi rek nga dóor ci xeer woowu. Waaw, xam ngeen ne Yàlla am na kàttan ci def lu ko neex te du ko jaarale fenn. Waaye bu ngeen di xool alquran lu xam da ngeen di gis ne kawteef yu bëri ci mbindeef lay jaar rek laa wax de. Naka noonu it nitu Moussa yi ñu ngi jaar ci Moussa mu di leen ñaanal Yàlla tawasul. Su boobaa loolu xam ngeen ne dara nekkul ci rek laa wax de, moo ñàkk setantal alquran rek. Waaye buñ setantalee alquran danañ xam ne Yàlla yàgg naa jaarale kawteefam ci yeneen yi. Su ko defee nag xam na nit ñoo xam ne buñ la gisee nga jël ab xet wala nga téye ko di ko garde wala ab doj, ñu ne da ngay jaamu xiram. Xoolal doj wi la yaakaar, doj lu man fekk Moussa Yàlla garde loo na ko ak doj rek laa wax de. Waaw, Yàlla moom lu ko neex mu def rek. Fa dara boobu mu daal di ko dóor, ba mu dóoree doj wi wa kaana nekkoon na mu rabaan di kat ka koñ, maanaam di kaare borom doj wi ñeenti koñ la woon. Za arbaati arkaanin, borom ñeenti ponk la. Kullu ruknin bépp ponk xaraja génn na ci moom salaason yu ni ñetti sewnde. Ba mu dóoree doj wi rek, dégg nga, ponk bu nekk rek génn ñetti sewnde. Fa saaral mu daal di mujj gis na tey am sarta 12 ay nan ci sewnde rek laa wax de. Xam naa bu doon suñ mbokk yi ñu ne lii xërëm la. Wa kaana nekkoon na banu Israil isnay asara sibtan di fukki sët ak ñaar. Dégg nga, kama qaala ni ko mu waxee Allah Yàlla tabaraka barni wa taala kawe na kullu sibtin bépp sët, maanaam giir gu nekk rek infarada wét na bi mashrabi ci naan waayam. Hada lii maanaa mooy maanaa wax Yàlla jum naan xadaa li ma xam na kullu unaasi nit ku nekk mashrabum seen naan waaye rek laa wax de. Wa rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yéeme moom. Talabu sàkku nañ mi ci moom a suqiya nandal faraxaa mu yéeg ak min bara min bar ba moom jëleen tuur ci doj dóoran tuur seet. Wa rafaa mu yëkkati day ñaari loxo mi fa jaala mu def zuhuruma bitti loxo yi naxwa samaay mu jëm ci asamaan, biir loxo yi moo jëm suuf, bitti yi jëm ci asamaan. Wa qaala mu ne allahuma yow buur Yàlla, dégg nga, isqi nandalal bilaadaka sa réew, warham yërëmal, wala boog asqi nandalal bilaadaka sa réew, warham yërëmal ibaadaka sa jaam, wanshur wisaareel rahmataka sa yërmande, wa ahyi dundal baladaka sa dëkk almayti bi aji deere. Yonentu moom ca kaw min bar rek la taxaw ne allahumma asqi bilaadaka warham ibaadaka wanshur rahmataka wa ahyi baladaka almayit. Waaw, qaala wax naa raawi aji nettali hadis ja ne ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, kaan naa dafa mel ni wasamaa jamono boobu asamaan kaan naa dafa mel ni zujaaji sun ak biteel la, maa fiyaa nekkut ci waaw xusaatun benn lenn lu ñuul rek laa wax de, benn xiin nekkut ca, waaye sun benn asamaan si dafa mel ni biteel bu weex, amul lenn lu xiin wu ñuul wu ci nekk. Su ko defee ne atan mu an dikk nag saxaabatu niir, maanaam xiin xafat boo xam ne wër naal madina te madina ba yonentu di ñaan loolu rek xiin woo wër madina. Wa nazala mu wàcc al matru taw bi minal jumaati commencé ci ajuma ilal jumaati ba ci ajuma alati bi nga xam ne taliha topp na ca. Su ko defee taw ba di wàcc ba ajuma gi del si rek daggut. Waaw, ndax si ndigal lay wàcc de.
Ñu ñëwaat ne ko taw baa ngi yàq nag. Yonent bi ne allahumma xawaalayna la alayna, Yàlla sotti ko ci li ñu wër rek, ci dojeeg janj yi, waaye bul ko sottee suñ kaw. Si noonu la taw bi daggee rek laa wax de. Su ko defee xawmu Moussa, nitu Moussa yi, talabu sàkku nañ min Moussa ci Moussa an yad'u mu ñaan Allah Yàlla lahum ñeen leen asuqiyaa nandal. Fa daa mu daal di ñaan Moussa bi am rin ci ndigal min qawmi ci aw nitam. Moussa nitam yaa ko may ndigal mu ñaan Yàlla, fa sajaabu mu nangu Allahu Yàlla duwaa woo ñaanam. Kon nag fa ahra rawatina Muhammadul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa ñaanal na la naa ñeel ñu bi am rin ci ndigal mi ne laay bu tukkee ci Yàlla tabaraka barni wa taala kawana. Yonent bi moom Yàllaa ko digal mu ñaanal xeetam bi. Ñaan googu kay xam nga ne mooy gën a gaaw a nangu de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp daraja Moussa. Su fekkee sañ naa ñaan Moussa mën naa ñaan Yàlla ci ndigalu aw nitam, te dégg nga nitu Moussa yi ñoom Moussa leen gën a foor sax, Yàlla nangu ko. Yonent bi moom su fekkee dafa ñaanal aw xeetam ci ndigalu Yàlla, xam nga ne ñaan googu mooy gën a gaaw de. Buur ne wastaxfir jéggalu yow yonent bi li zambika ñeel sa bakkaar, walil mu'miniina ak bakkaar way gëm yu góor ña, wal mu'minaat ak way gëm yu jigéen ñi. Moo tax ku bokk ci xeetu yonent bi war a sant Yàlla, ndax yonent bi jéggalul na la say bakkaar te Yàlla ku ko digal loolu ke Yàlla dana ko nangu. Waaye nag ku gëm lañ wax haada lii am dum digal la min laay bu jógee ci Yàlla, anna na benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yastaxfiru na jéggalul lanaa ñeel ñu rek laa wax de. Bul def benn bàkkaar ba yaakaar ne yàqu na. Yonent bi jéggalul na la ndem gëm nga. Istaxfara jéggalu nañu, jéggalu na moom yonent bi lanaa ñeel ñu bi am leen ci ndigal min laay bu tukkee ci Yàlla. Ci ndigal Yàlla lañu yonent bi jéggalu loolu de. Waaye su anna Moussa ba nga xamee ne Moussa ustujiba nangul nañ la ñeel ko bi amrin ci ndigal min qawmi ci aw nitam, fa an yustajaaba ñu nangu li Muhammadin ñeel Muhammad allazi mi nga xam ne daa ñaan na bi amrin ci ndigal min laay bu tukkee ci Yàlla tabaaraka barni wa taala kawe na aqwa looloo di gën a dëgër waar jaa moo ëpp yaakaar de. Moussa aw nitam digal nañ ko mu ñaan Yàlla nangu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàllaa ko digal nag, kooku ñaanam moo gën a dëgër, moo ëpp yaakaar de. Xul naa wax nañ ne rajaawun yaakaar la kabirun bu mag bi kaw ni laay ci nekk ak Yàlla amara digal na nabi yow yonentoom an yaddu mu ñaan la Allah Yàlla lanaa ñeel ñu rek, wa yastaxfiru mu jégalu lanaa ñeel ñu rek. Yaakaar gu mag mooy ne Yàlla digal na yonentoom ne ko ñaanalal jullit ñi jégalu leen. Loolu dana waaw dalal xol-xolu képp kuy jullit rek laa wax de. Buur nag ne kulu lekk leen ci man nag salwa, washrabu naan leen min rizqillaahi ci la leen Yàlla wërsëgal. Yàlla di amarawum digal ne an yaakuloo ñu lekk ak lan lekk mutlaqan buñ joyal, waaye ni shrabu ak ñu naan shurban ak naan mutlaqan buñ joyal. Yàlla daf ne lekk leen rek naan leen. Ah loolu nag moom soo ko waxee ni rek bu yàggee mu bew wala mu ëppal rek laa wax de. Moo tax ne wa haza li yaxmilu mën na leen xen xalen bisaati ci tàllalu wa tawassu ak yaatal ci wàllu lekk ak naan al mu addi bay waral ila fasaadi ci yàq. Nit boo na ko lekkal rek naanal, mën naa lekk ba biir ba am problème far, wala mu naan ba du mën a jugati far dafa mu tofal ko bi xawli ci waxam. Yàlla nag bëgg leen wan ne lekk leen nag, waaye nag bu leen yàq. Lekkuloo bu ak yàq la. Mu ne wala tansaw bu leen yàq fi ardi si suuf si. Waaw mufsidiina mbir mu ngeen way yàq rek laa wax de. Kooku xaal juy feddali la. Kulu lekk leen washrabu naan leen wala tansaw bu leen yàq fi ardi si suuf si mufsidiina mbir mu ngeen way yàq rek laa wax de. Maratan uxra beneen yoon Yàlla ne kulu lekk leen washrabu naan leen wala tusrifu waaye bu leen ëppal innahu nag moom Yàlla laa yuhibbu waaw bëggul al musrifina way ëppal yi. Yàlla bëggul ñu ëppal de. Kon bu leen yàq daal. Kama anna Musa bani Israil li nga xamee ne Musa am banu Israil talaba sàkku na li qawmi ñeel aw nitam woom ñoom banu Israil moo di banu Israil a suqya nandal. Musa am banu Israil ñaan na Yàlla, Yàlla nandal aw nitam. Fan fajaral mu daal di ball men hajri ca doj wa isnata asharata 12 ay nan ci sewnde. Bu ko defee nag doj wa daal di ball fukki sewnde ak ñaar. Kazalika na ko noonu Musa ruu Musa mi nga xam ne ruuxu la fi kulli insaanin ci bépp doomu aadama. Yatlu mu ngay sàkku asuqya nandal li qawmi ñeel aw nitam. Ruuxu dafay nandalul aw nitam. Nitam yi ñooy ñan? Woom ñoom alxawaasul xams mooy yëg-yëg yi nga xam ne juróom la azahira yu feeñ. Wal xawaasul xams Ak yëg-yëg yi nga xam ne juróom la, albaatina yu nëbbu. Waaw, wa nafsu ak bakkan, wal qalbu ak xol. Su ko defee isna asara mu di 12, waaw, xisan ci yëg-yëg. Su ko defee Moussa am ruu mu ngi nandalul ay cëram yi feeñ, muy waaw nopp yi ya muy déggee ak la muy mos ak gis-gis ba muy bët ya ak laal, dégg nga, ak waaw xeñtu rek ci bakkan de. Yooyu yëg-yëg yi feeñ yi, dégg, gis, waaw, ak laal ak mos ak xeñtu, yooyu ruuxu gi mu ngi leen di nandalal de. Bu ko defee mu ngi nandalal yu nëbbu yi, mooy sirub nit ki ak faam ak jëmm ja ak xel ma, dégg nga. Su ko defee mu teg ci bakkan ak xol. Yooyu ñoo di yëg-yëg yi nga xam ne ñooy yëg-yëg yu nëbbu yi, dégg nga, ak ruuxu. Su ko defee nag muy fukki yëg-yëg ak ñaar. Falama daraba ba mu dóoree xajara wujudil abdi, xeer ak xam ak jàmba, bi ansa laa ilaha illallah, ci xetab laa ilaha illallah, in fajarat bala na isnata asrata 12 ay nan ci sewnde, dégg nga. Su ko defee nag bam dóoree xet ak laa ilaha illallah moom ruuxu ci doj bi nga xam ne ni moo di xam ak jaam gi, fukki sewnde ñaar daal di ball. Yëg-yëgi zahiram yi, dégg nga, sewnde googu rek, ndox mu ballee ci sewnde googu di leeri xam Yàlla rek ci génn. Yëg-yëgi baatin yi, ndox mu ballee ci sewnde googu waaw rek moo ciy génn rek laa wax de. Su ko defee nag nam waxee wax na xawaasul xamsa zahira yu feeñ yi, amaana mu namm ci yu feeñ yi xam nga xam ne ni ñëpp ko xamandoor, muy nopp ak yooyu ma wax, amaana mu namm ci waaw yeneen yu feeñ rek laa wax de. Mu dib sir waaw ak ruuxu waaw ak gis mu nit ki waaw ak xalboom ak nafsoom. Su ko defee it yëg-yëgu baatin yi amaana it mu namm ci waaw yéen miin rek, muy si rob roxob gis moom xalboom nafsu, amaana mu namm ci ñooñu la ñuy joxañ rek mooy nangami ya nangami ya nangami ya, dégg nga. Su ko defee yooyu rek ñoo nekk ci doomu aadama. Su ruuxu gi ballalee laa ilaaha illallaah, fukki sew ndeg ñaar daldi ball, ku nekk rek xam xanaa li ma xam na kulu unaasin, nit ku nekk, dégg nga, masrabum seen naan waay, masrabu nafsi naan waay bakkan, al ibaadaatu mooy jaamu Yàlla, ku xam Yàlla bakkanam naan waay mooy jaamu, wal mujaahadaat ak jéem a jihaad ba fexe xeex bakkan boobu, wa masrabul qalbi naan waayu xol, alxawfu mooy ragal rek laa wax de, waaw, wa rajaaw ak yaakaar Yàlla, wa masrabul aqli naan waayu xel, alxabdu waaw, dégg nga, moo di dinga bu wal bastu ak tàllalu, mooy léegi-léegi mu tiit te du ñàkk dara moo ko tax a tiit, waaw, mu léegi-léegi mu kontaan te du am dara ko tax a kontaan, waaye lépp ci Yàlla la. Loolay naan waayu xel. Wa masrabu ruu naan waayu ruux nag mushahadatul jamaali mooy seede taara Yàlla wal jalaal ak màggaayam. Wa masalu sirri naan waayu mbóot nag al unsu moo di wétteloo ko Yàlla wala xibatu ak wegeel ak Yàlla gi. Su ko defee yooyu ñoom ñooy naan waay sirru, ruuxu, waaw, xel, xol, bakkan, dégg nga. Mu ne kulu lekk leen, washrabu ta ngeen naan, min rizqillahi ci wërsëg Yàlla, wala tansaw bu leen yàq filaadi si suuf si mufsidiina mbir mu ngeen way yàq Biru jooy tama ngeen dellu ila shahawaati nafsi ci bànneexu bakkan yi wa muxaalafata amri ak wuuteeg ndigal Yàlla. Su ngeen demee nag ba naan waaye bu nekk xam boromam, bu leen delluwaat ci suuf di yàq, te mooy bu leen delluwaat ci bànneexu bakkan ak wuuteeg ndigal. Ku dem ba xam Yàlla di wuuteeg ndigal, yow dellu nga gannaaw. Moussa dara ba dóor na hajaran xeer, fan fajaran mu daal di ball minu ci moom isnata asara aynan fukki sew ndeg ñaar, walakin axraba minu waaye li gën a tumuraanke loolu maaraana mooy lam ñëwoon nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gis yonent bi moom moo gën a éemi fuuf li anan fi jaaral maa yi ndax balluk ndox mi ne jaarati ci xeer rubama shuhida amaana ñu gis ko fi baadil amaakini ci yenn ci barab yi. Ndox mu génn ci xeer moom bët yàgg na koo teg bët, waaye wa nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam na baax bal naal maaw ndox mi min bayna asaabi ci diggante ay baaraamam asharifa yu teddi rek laa wax de. Yonent bi moom baaraamam yooyu ndox bale na ci mel ne ab robinet. Wa haza lii ma shuhida mosuñ koo seere xattun mukk, kenn mosu koo gis de. Xam naa bu doon suñ mbokk yi ñoo ko fekke ñoom danañ wax ne loolu njabar la. Haasi lii sunnatu istisqa mooy sunnaay mbaawlu, mooy ñaan ndox de. Baqee des naa yow ma tey lisaani ngir gàncax lu xayawaani wala ngir dundat aw li shurbi naasi wala ngir naan ak nit ñi. Ba léegi rek dagan na nit julli ngir gàncax gi am ndox wala xayawaan wala nit ñi naan. Su ko defee loolu jaamu Yàlla goo xam ne nii ñaan xaajo rek moo tax ñu yoonal ko. Kon def ak jaamu Yàlla ngir Yàlla faj sa xaajo loolu dara nekkul ci rek laa wax de, lii leeral la ko. Yaxruju dana génn al imaamu imaam wal muslimoon ak jullit ñi maa waan ak moom fi xaalati xushuun ci jamono melo toroxlu wa tasalul ak mokk mokklu. Imaam mooy génn ak jullit ñi ñuy toroxlu mokk mokklu, wàccee seen bopp ci kanam Yàlla. Wuyaa doona ñu joxe salaatul istisqa jullit mbaaw. Fay na laa naka Yàlla yastajibu dana nangu ñaan lahum ñeen leen de. Talaba sàkku na Musa asuqyaa nandaru li qawmi ñeel nitam. Makkata sax na mudatan tawilatan diir bu guddi yusalli di julli waaye dama mu ñaan falam yustajab lahu nanguluñ ko. Musa ba ko nitam yi waxee ñaanal ñu Yàlla ndox, julli na lu yàgg di ñaan Yàlla nanguwut. Falam yustajab lahu nanguluñ ko. Fa qaala Musa ne yaa rabbi yow sama borom, inna naka ñun na dooma ko ñu ngi lay ñaan, wa naxnu te ñun ak sara ëpp nañ min salaasati alaafi shaxsin si 3000 jëmmu mina saalihiina ci ñu baax ñi, li ixtiyaaji xalqika ngir sa soxlaay mbindeef moo tax ñu lay ñaan, walam tastajib te nangu wala naa ñeen ñu de. Musaa ne Yàlla ñun ëpp na 3000 nit ñu baax, say jaamam soxla ñu di lay ñaan nangoo. Xaala buur ne lam astajib nanguwuma lakum ñeel leen, li anna fiikum ndax nekk na seen biir na maaman ab rambaajkat rek laa wax de. Daa am rambaajkat bu nekk seen biir di jaxase nit ñi, loolu waral nangu lu mu leen de. Kon xam ngeen ne rambaaj baaxut, dana tax sax ñu baax ñi Yàlla du leen nangul. Ah su ko defee nag bu fekkee réew mi dafa fees dell ki rambaaj nag moom bu xaajo ñëwee ñaan ga dana tëre, danañ weddi sëriñ ci fekk ñoom ñoo bëri rambaaj rek. Ma ne saa ku dox bi na mi mati ci rambaaj bay na naa si diggante nit ñi. Yàlla ne ko am na koo xam ne dafay jaxase diggante nit ñi, moo tax nangu lu ma leen. Xaala loo su ko defee Moussa ne ko yaa rabbi yow sama borom arif ni xamal ma man huwa kan la, Yàlla xamal ma kuy koog. Xaala Moussa ne Isa xaala Yàlla wax Moussa ne ko ida araftu ko bu ma la xamalee iyaaw waa jooju akunu kon ma nekk ka misli di mel ni moom. Rambaaj mooy ngay siwal mbiru jàmbur yi rek, su fekkee man siwal naa ko kay maa ngi moom a xem. Wa ana man an qumu maa ngi ayibal min si moom cheyan dara wa umaarisu ma di ko def. Haza lii laa yaliqu yellut de. Yàlla ne man du ma ayibal dara ba pare di ko def rek laa wax de, du ma ko rambaaje. Ah banda yomin gannaaw fan aw xaa wax yu na allahu Yàlla ilaa Moussa jëm ci Moussa anna zalika na maam ne boobu le rambaaj kat maata deena wa janaasatoo néewam inda baabil masjid mu ngi ci buntu jàkka ja. Gannaaw ay fan rek Yàlla xamal Moussa ne ko rambaaj kat boobu deena, boo demee da nga fekk ci buntu jàkka ja, boo demee da nga ko fekk néewam. Fasaara mu njëkkalante Moussa luy duri ko ngir mu jot aljanaasata néew ba. Su ko defee Moussa ci la gaaw rek pour jéem a xam rambaajkat boobu kan la, wayaana mu xam man huwa kan la.
Fa wajada mu fekk sab'ina jinaazatan 70 néew. Moussa fekk fa 70 néew. Sitra laay sutura Yàllaa ngi noonu. Tabaaraka ba ne wa taala kawe na de. Bu ko defee Moussa xamut kan moo ci rambaajkat boobu. Mu ko defee nag Yàlla wàcce leen ndox nag ma waxi ko mu dóor ci doj wa rek ndox mi daal di wàcc. Buur ne wa jàngatal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, is qultum ba ngeen waxee yaa Moussa yow Moussa lan nasbira duñ muñ, lan nasbira ñun dee muñ tun ala taamin ci ñam waahidin ba ta benn. Fàttaliku leen ba ngeen waxee yéen banu Israayila ne ñun duñ muñ benn ñam. Kazaalika nekk noonu banu Israayila fi tii ñu ngi si ngel Maane gi la ma mallu ba ñu yokkatee mene xayaati si dunda ngel Maane. Du ñam wañ leen wàcceloon moo leen naqari, waaye dund ba moo leen neexut. Su ko defee xaalu si lañ wax ne innahum naka ñoom malloo yokkat nañ min haza taami ci bi la ñam allazi bi nga xam ne leen juróom mu ngi wàcc mina samaa yi jógee ci asamaan woote moom nawun waahidun benn xeet rek la. Waaw, woo moom almannu moo di mannu wa salwa ak salwa. Ñu ne ñun man nag salwa daal ñun mënuñ cee dëkk, ñun lii sàppi nañu, dégg nga, kasa bu nar nañ, dañuy weddi, dañuy nar. Maamaloo yokkatuñ mi ne taami ci ñam rek laa wax de. Ina maamaloo naka yokkat nañ mi ne xayaati ci dund ba faqa dong, dund boobu rek leen waaw neexul, waaye du ñam wa rek laa wax de. Dégg nga, ñu ne fa doo laajal la naa ñeel ñu rabbaka sa borom yuxruj mu génne la naa ñeel ñu ak lëf mi maa ci nga xam ni tun bitu dana ko saxal arda suuf min baq al ardu suuf si min baqliha ci laala la jum la wa qisaaya waaw ak qisaaw wa fuumiha ak laaj wa adasiha waaw ak ñebbe wa basaliha ak soble. Ñu ne ñun yooyu lañ bëgg, lajum yooyu lañ bëgg, génneel ñu lool. Haasin anwaa yi la xeet allati yi nga xam ne laa taxruju du génn illaa min ardi lu moo ci suuf. Ñoom xam nañu lii suuf rek la mën a génnee, tàll boobu ñu nekk lii mënu fa am. Su ko defee ñu bëgg a dellu ci dëkk ya rek moo tax ñu ñaan lii. Ali moo xam nañ anna haza ne lii laa yumkin du jàpp ni illaa iza rajaw lu moo ñu dellu ilal quraa jëm ci dëkk àll ya wal mudun ak dëkk taaxee. Wa haza lii matlubu moo di seen càkkutéef haqiqatan ci dëgg-dëgg de, loolu lañ bëggoon waaye du ñam wa moo leen sàpp. Su ko defee xaala wax na moom Moussa lawum ñeel leen, Moussa wax gaañe na leen atastabdiluuna manax da ngeen weccee allazi li nga xam ne woo moom adnaa moo gën a xees billazi ci li nga xam ne woo moom xayrun moo gën de. Ndax li gën a xees ngeen di jël bàyyi li gën. Xam ngeen ne man nag salwa du moroom moom comme kombarak ñebeek lajum yooyu. Atastabdiluuna ndax da ngeen weccee allazi li nga xam ne woo moom adnaa moo gën a xees, maanaam axasu moo gën a suufee billazi ci li nga xam ne woo moom xayrun moo gën de, ay ashrafu moo gën a tedd. Taaxusuuna da ngeen jël li gën a xees badaloo remplacé ko li gën a tedd. Xaaloo ñu ne laa nuridu bëgguñ ilaa haza lu mooy lii faqat dong. Ñu ne Moussa daal ñun daal loolu lañ bëgg. Gis nga luñ soxla rek laaj Moussa, Moussa laaj Yàlla. Fa daa mu daal di ñaan allahu Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na. Bu ko defee nag Moussa daal di ñaan Yàlla, fa qaala taala Yàlla daal di wax ne ihbitu wàcc leen, ay inzilu wàcc leen misran ak dëkk ci dëkk yi, mineen am saari ci dëkk yi, dugg leen dëkk bu leen neex rek. Fay na lakum naka ñeel na leen maa saaltum la ngeen laaj ci gàncax meneen nabaati ci gàncax. Ba Moussa ñaane Yàlla, Yàlla na aywa dugg leen dëkk bu leen neex rek la ngeen soxla ci gàncax Yàlla dana leen ko jox. Fa nazaru ñu daal di wàcc baytul maqdis, baytul maqdis aw arihan wala arihan lañ wàccoon. Xariyatun dëkk la qaribatun bu jege min baytul maqdis ci baytul maqdis. Arihan dëkk la bu jege baytul maqdis, foofu lañ wàccoon. Wala nga ne baytul maqdis lañ wàccoon. Wasarahu ñi daal di bay rek laa wax de, bañ fa wàccee daal di bay. Farazaqahum mu wërsëgal leen allahu Yàlla haasi nabataat yi rek gàncax. Fa saara mu mujj maashum di seen dund ilaa yawmina bés suñ bis haada bile, mu mujj continuer di seen dund rek laa wax de. Wa duribat ñu daal di sadd alim ci ñoom azillatu toroxtaane, muy azullu toroxtaane wala waana ak doyadi wala maskanatu ak jeexitu ñàkk. Yahood Yàlla dafa def ci moom tampoob toroxtaane ak jeexitu ñàkk, asarul faqri mooy jeexitu ñàkk, wa sukun ak doyadi muy dal, wal xisi ak gàcc. Fay ñàkk googu ak torox googu laazimatun aji taqoola lahum ñeel leen, wayn kaanu di la nekk nañ axniyaa di way riis luzuma dirhami.
Comme taqoog dërëm almadrubu ba da bañ sadd li sikkati ñeel sikka. Sikka mooy rëdd rëdd yi am ci xaalis. Na nga xamee ne saa yoo gisee xaalis ba rek gis ci rëdd rëdd ya, yahud yi noonu lañ mel. Ndax Yàlla moo sadd ci ñoom toroxtaane ak jeexitu ñàkk. Moo tax laa tara doo gis yahudin ab yahud illaa watara lu mooy gis nga fii ci moom asaarul faqri jeexitu ñàkk, wasulati ak toroxtaane, wal maskanati ak miskin ak waaw ak doye di rek. Walaw kaane dina nekk na xan yéen di kuris. Boo ko weddee rek demal xool seen président yi. Léeg-léegi nit ñi ab golo sax la ñuy taaj benn président di ko nirule ndax torox gam torox. Dégg nga, yahud Yàlla def ci moom loolu. Yahud bu riisee boo ñëwee da ngay gis mu sol daggitu tuwéy yoo xam ne nii da ngay yaakaar ne amul dara. Noonu la leen Yàlla def ci ñoom ak toroxtaane nag, nga xam ne nii saa su nekk rek ñu ngi ci gannaaw nit ñi di wéedu ci ñoom. Nguur du taxaw ci ñoom kese bu mukk rek de. Seen nguur daal balaa moo taxaw rek ñu wéedu ci gannaaw nit ñi. Moo tax ba léegi waa wéedu ci gannaaw nit ñi rek lañ fa nekkee, waaye ñoom mënuñu amal seen nguur ak bopp. Ci kaw nit ñi la ñuy dund. Su ko defee lu ñu am lu mu bëri bëri, boo xoolee seen kanam rek gis ca jeexitu torox, doo bëgg a mel ni ñoom. La ñuy sol ak seen comportement lépp rek Yàlla daf ci def waaw ak jeexitu ku ñàkk rek laa wax de. Dile am nañ wa baaw dellu nañ rajo dellu nañ bi xadabin ci mer mi ne laay bu tukkee ci Yàlla de. Yàlla it mere leen. Dégg nga, zalika boobule sadd, maanaam ad darbu zalika boobule sadd giñ sadd waaw toroxtaane ci ñoom, nga xam ne seen dëkk seen dëkkuwaay sax moo leen gën a rafet. Ñoom moom ñoo gën a ñaaw ñëpp. Seen jamaa daal yi nga xam ne ni ñu ngi koy defar sax loolu moom mën naa rafet, waaye ñoom seen bopp moom boo leen xoolee rek gis ne ñi ñu doye di lañ. Zalika boobule darbu maanaam boobule sadd ak toroxtaane bi annoom si sabab bi sababi annoom si sabab si ne ñoom kaanoo nekkoon nañ yekk furoon di weddi bi ayaati laay ci kawteefu Yàlla, weddi kawteefu Yàlla, lu Yàlla feeñal rek ñu weddi ko. Waaw, comme ni ko gars yi di defee rek, benn ñi ñu def lu bokkut ak la leen Yàlla sant. Waaw, wala yu demee noonu, loola waral Yàlla def ci ñoom toroxtaane googu de. Wa yaqtuluuna ña ngay rey annabiyiina yonent ya ka Zakariya ni ki Zakariya wa Yaxya Yaxya bi xeyril xaq ci lu dul dëgg. Yahud ñu bon lañ, rey nañ yonent yi ci lu dul dëgg, ñoo rey Zakariya ak Yaxya. Yaxya doom ja rey nañ ko, gannaaw ga ñu rey baaja di Zakariya. Dégg nga, yahud ñoo def loolu de, ay zulman ci tooñ. Yàlla bu waxee bi xeyri xaq ci lu dëgg, maanaam ci tooñ rek laa wax de. Xatalu rey nañ al anbiya yonent ya zulman ci tooñ. Xatlu anbiya rey yonentu laa yakun du nekk moom illaa bi xeyri xaq lu mooy ci lu dul dëgg rek de. Yonentu moom ku ko rey rek dangaa tooñ, ndax yonentu moom waaw Yàlla du ko fi xebal ba pare di def luñ koy reyee. Kon ku rey yonentu rek da nga bew rek daal di mën a tooñ rek laa wax de. Xatalu rey na ñoom yahudi yi fi yawmin waahidin ci benn bis samina nabiyan 70 yonentu. Fa qaama mu daal di taxaw salaasu mi ati 300 mina saalihiina ci ñu baax ñi. Waaw, ñu sajirunum di leen jàjji, maanaam di leen aaya anaasa ci lii. Fa qataloom ñu rey leen ay leen ba tey. Moo tax àdduna yàgg naa lëj. Benn bis yahudi rey nañ ci 70 yonentu, 300 nit ñu baax jug di wax ak ñoom ñu rey leen ñoom it. Kon 70 yonentu ak 300 nit ñu baax yahudi rey nañ leen ci benn bis, mu 370. Zalika loolu bi ma asaw ci sababu lañ mooy Yàlla, wa kaanu ñu nekk yantadoona di jàggati ayu jaawisoona di jéggi alxadda doyo fil maasi ci mooy Yàlla. Lu waral ñu mën a def loolu mooy giñ mooy ak jàggati giñ jàggati. Kon Yàllaa ngi noonu mu ngi lay jàngal ne sa bàkkaar yu ndaw yi mën na laa yóbbee ci bàkkaar yu mag yi de. Bàkkaar yi ñu doon def rek moo waral Yàlla nattoo leen ñu rey ak ay yonantu. Waaw, haza lii mimma axbara bokk na ci li nga xam ne xibaar na ko Allahu Yàlla an aslaafihim seeni mag. Dañoo jàppoon ne seen baay yi dañoo baax, Yàlla xamal leen ne leen seen baay yooyu baaxuñ, lii ci la bokk. Kaanoo nekkoon nañu zakkuuna di sellal aslaafum seeni mag ñi, andoom na ñoom kaanoo nekkoon nañu mustaqimiin di way jub de. Yahudi dañoo jàppoon ne seeni mag yi jiitu ñu baax lañ, Yàlla xamal leen ne ñooñu baaxut.
Wa haza alquranu bila alquran yubayinu ma ngay leeral xabaayisa abaayim seen bon boni baay de. Alquran mu ngi leeral seen bon boni baay, leeral bon boni nit ngir ñu mën koo moytu. Loolu dara nekkut ci, moo fees dell ci alquran. Waaw, waaye nag soo ko mën a defee ni ko alquran defee rek moom moo gën rek laa wax de. Leeral jikko ye ngir ñu mën koo moytu te bàyyi jëmm ya. Inna allazina naka gaañi nga xam ne amano gëm nañu yonent ya, maanaam bil anbiyaay ci yonent yi, wallazina ak ñi nga xam ne haadoo yahud nañ, hum ñoom al yahudu moo di yahudi de, war nasaara ak nasaraan yi, hum ñoom an nasaara mooy chrétien yi, mooy ñi gëm yonent Yàlla Isa, yahudi mooy ñi gëm yonent Yàlla Muusa, jullit ñi nag mooy ñi gëm mboolem yonent yi de, wa saabiina ak way waaw ak saabiina yi, taayifatun kuréel la bayna yahudi si diggante yahudi wa nasaara ak nasaraan yi de, mooy way jeng yi, ñoom ñu ngi jeng jëm ci yahud wàll gi, jeng jëm ci nasaraan, ñu ngi ci diggante ba rek laa wax de. Ñaari diine yooyu moo leen seq. Man amana ka gëm na mu minhum ci ñooñu billaahi ci Yàlla wal yawmil aaxir ak bis penc fi zaman nabi naa si jamono suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa mi tam jëf saalihan waaw farata ak naafila ya bi shariati Muhammadin sukkandiku si sharia Muhammad, maanaam ay ndigleem sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko Yàlla doolu xewal te musal ko de. Ñooñu fa lahum ñeel na leen ajrum seen yoolu jëf, mooy sawaabu amalim seen yoolu jëf rek inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun déet ragal alayhim di leen war, wala hum den ñoom yaxzanuuna ñuy jàq de. Yàlla ne yahudi yi, nasaraan yi, saabiin yi, waaw ak jullit ñi ñëpp a yem rek. Képp ku gëm Yàlla ak yonentoom di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jëfee shariatoom, Yàlla dana la fay sa yoolu jëf yawmal xiyaamati, doo ragal doo tiit. Kon mbir mi mu ngi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa cosaan lu mu mën a doon rek, moo xam sa cosaan yahud la wala nasaraan, boo toppee yonent bi rek di ku baax. Mën a ku gëm bi nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa tamasaka tam jàpp bi shariati ci sharia bi yonent bi, foofu moom minal muslimina mu ngi bokk ci jullit ñi, foofu moom min awliyaa laahi mu ngi bokk ci wàllu Yàlla yi, allazina yi nga xam ne laa xawfun di rek ragal alayhim di leen war, wala hum te leen ñoom yaxzanuuna ñuy jàq. Képp ku gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci sharia am, kooku jullit la, mu ngi bokk ci wàllu Yàlla yi nga xam ne yawmal xiyaamati duñ ragal duñ tiit de. Laa farqa de teqale bayna unsurin diggante xeet wa unsurin ak xeet, amul xeet wi ak xeet waa, sawaawun moo xam asloo cosaanu waa jooju nasaraaniyun chrétien la, aw yahudin wala yahud la, aw saabiyun wala saabi la. Saabi mooy ñu jeng diggante nasaraan ak yahud yi, aw majusin wala majus la, mooy ko amul benn diine di jaamu sawara ak yu demee noonu. Isa aqarabu saxalee bi shahadati si seede, waa mi tam jëfee bi shariati Muhammadin si sharia ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bi shahadati si ñaari baat seede yi ku ko nangu rek daal di jëfee shariatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu moom ne baati laay muy bokk si jaamu Yàlla ya saalihiin yu baaxi de. Wa jàngatal maanaam uskur jàngatal Isa xas naa bañ jëlee misaaqakum seen kóllëre, wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw a tuura doj wa. Yonent Yàlla Muusa ba ko Yàlla joxe Tawraat mu ami digle ki tere ak lu dagan ak lu xaraam, banu Israël dañu ñoo lànk duñ ko jëfee, li attanuñ ko. Su ko defee rek Yàlla yebal Jibril mu yëkkati doj woo xam ne xem na ni seeni mbooloo, ñoom 600,000 la ñoon. Jibril yëkkati doj woowu rek mu daal di leen tiim ne la aywa jëfee leen, jëru yàggal, jëfee leen rek wala ma wàcce doj wi seen kaw ngeen dee. Su ko defee rek waaw ñu daal di sujjoot, waaw ne nangu nañ sujjoot bi yaxoot. Ba ñu sujjoot seen genn wàlla jëba lañ samp, genn wàlla gaa ngi xool doj we ndax waddul seen kaw. Moo tax ba léegi noonu la yahud di sujjootee rek laa wax de. Su ko defee Yàlla ne iqtalaanaahu buddi nañ doj woowu min asli ci cosaan la, lama abaytum ba ngeen bañee xuboolaha nangu ko, ba ngeen bañee nangu Tawraat giñ fasante yéen a kóllëre lañ yëkkati doj wi rek ci seen kaw. Waqul naa ñu ne xudu jël leen maa aataynaakum la jox naa leen ko bi quwwatin ci farlu, maanaam bi jiddin ci góorgóorlu wa ijtihaadin ak farlu de.
Aywa, tawreeta ngoogu, jëfee leen, bu leen ko yàggal. Waskuru, jëfee leen, maa fii la ci nekk, ay amalu, jëfee leen maa fii ci li nekk ci Tawraat, laallakum boo yéen tattaquuna ngeen mën a teen mbugalam Yàlla de. Soo leen ko defee man ngeen a mucc ci mbugalam Yàlla. Lama ataabam dikkee Moussa bi Tawraat ci Tawraat, wa fiyaa nekk na ci atakaalifu ay santaane, al amru moo di ndigle woon nax ak tere, wala xalaal ak lu dagan, wala xaraam ak lu xaraam. Imtana bañ na banu Israil min amali si jëfee bi Tawraat ci Tawraat. Ñoom ñu ne jëfee wuñ dara, dégg nga, ñu dëgër bopp lañ de. Faa xasa mu jàpp Jibril jabalan doj xadara muaskarim bu mel ni seeni mbooloo. Wa kaanu nekk nañ si tata miata alfin di 600 waaw junne. Iqtana bu dina jabalan doj ala qadrim bu tolloog ñoom. Wa rafahu mu yëkkati ko fooqum seen kaw. Wa qaala mu ne innoom naka ñoom in lam yaamalu buñ jëfeewul bi Tawraat ci Tawraat kama amara ni ki mu digal Yàlla yasqutu dana daanu alim ci ñoom aljabalu doj wi, fa yahlikoon ñu halkoon axirim ba ci ki mujj ci ñoom, maanaam ñoom ñoom ñu daal di dee de. Suma tawalaytum topp ngeen dëddu min baadi zalika gannaaw loolu de. Suma tawalaytum topp dëddu ngeen min baadi zalika gannaaw loolu, gannaaw ba nga xamee ne dem na ba mu yàgg rek ngeen am pexe daal di bañ. Doomu aadama ngoogu lépp lum nangu ci force rek bu demee ba am pexe daal di ko weddi, da koy bañ rek laa wax de. Doj wee taxoon ñu nangu, waaw, bañ demee nag ba ñu am pexe ñu wan gannaaw santaane Tawraat lépp rek laa wax de. Moo tax soppi nañ ko lu la neex rek ñu soppi ci. Fa xabiloo nangu nañ kuraan ci forcé, wala insaan doomu aadama maa xabiloo lépp lum nangu kuraan ci forcé. Kullama am kanaw saa yu jàpp ne anim tane am mu xaaru anu ci loolu rek yar jon lay dellu elemtinaay ci bañ. Maanaam lépp loo nangu ci forcé, doomu aadama bu demee ba am dégg nga forcé ga dañ rek mu bañaat. Moo tax ñoom xabiloo nangu nañ kuraan ci forcé. Fa li zalika loolu tax waa irtadu murtad nañ baada zalika gannaaw loolu. Loolu waral gannaaw ga ñu dellu gannaaw. Faloola fadlullaahi surtout nag ngëneelu Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu ak yërmandeem lakum ñeel leen bi tawbati si nangul leen ak tuub. Surtout nag yërmande Yàlla ak yërmande gi mu leen defal, ngëneelu Yàlla ak yërmande gi mu leen defal ba nangul leen tuub. La kuntum wallahi kon kan ngeen nekk, wala la kuntum kon ngeen nekk minal xaasiriina di bokk ci way alku yi de, alxaalikina way alku yi. Surtout nag ngëneelu Yàlla ak yërmandeem kon ngeen bokk ci way perte yi mooy ñi alku de. Buur ne wala qad alimtum xam ngeen, araftum xam ngeen, allazina gaañi nga xam ne intadaw jàggate nañ minkum ci yéen fi sabti ci aset mu dig samedi. Ña nga xam ne jàggate woon nañ ci samedi dem rëbbu ca, te Yàlla aaya na ku ci rëbbu, mooy nitu Ayla ya, mooy nitu Daawuda ya ci dëkk boobu di Ayla. Waaw, jàggate woon nañ di rëbbu samedi rek te Yàlla aaya na ko rek laa wax de. Yéen xam ngeen ne loolu seen maam yaa ko defoon. Haza lii kul na lépp xabaayisu abayi mooy bon bon seeni maam allazina yi nga xam ne xawloo wax nañ innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ saalihiina di way baax. Waaw, ñooñu la Yàlla nettali nii rek ngir ñu moytu jikkoy maam yooyu buñ ko roy. Waaw, te jéem a xool jikkoy yonent bi topp ko sallallahu alayhi wa sallam. Min abaayim nekk na seen baay ba tey xawmu Ayla nitu Ayla, xawmu Daawuda mooy nitu Daawuda alayhi Yàlla nekk suma wasalaamu jàmm. Waaw, ñooñu ñooy nitu Daawuda de. Inta daw jàggate nañ daal di tooñ fi sabti si samedi, tajaawazu maanaam jéggi nañ alxadda doyo bi saydi samaki ci rëbbu jën. Waxat naa yi naam te tere nañ leen anu ci moom. Bisu samedi lañ laan rëbbu te Yàlla tere na leen ko. Faqul naa ñu wax lahum ñeel leen nekkunu nekk leen qiradatan di way golo xaasi ina yëla way sori waaw yërmande Yàlla. Bañ rëbbee rek Yàlla def leen ñu di golo yoo xam ne ni soril na leen yërmandeem. Fa ahlakum mu alak leen allahu Yàlla wa seeru mu mujjël leen kullan ñoom ñëpp qiradatan ñu di golo wa xanaasiir ak yi mbaam xuux mu baa diine yu sori waaw yërmande Yàlla. Fa uhliku ñu alak leen baada salaasati ayaamin gannaaw ñetti fan rek ñu daal di dee. Gannaaw ñetti fan ñu dee. Dégg nga, su ko defee bañ xëyee rek ñu ne waa koñ bii de moom waa kër gi de kenn ubbeegut, foo dem rek ñu ne ubbeeguñ. Ndeke Yàlla def na leen golo rek ñoom ñëpp rek laa wax de. Fa ja'alnaa ñu def boobu le mbugal, maanaam tilkal uqubati boobu le mbugal nakaalan mu di xalam gi aji tere def lu mel ni lañ defoon, ibratan mu di xalam maaniatan bi aji tere min irtikaabi misli ma amilu ci toggoo lu mel ni lañ defoon, Li ma bayna yadayha ñeel xeet ya nekk seen waaw jamono, wa ma xalfa ak xeet yi nekk seen gannaaw mooy nar a ñëw gannaaw ga. Li ma bayna yadayha mooy al umamu xeet alati nga xam ne fii zamaniha ñi ngi seen jamono, wa ma xalfa ak la nekk ca gannaawam, al umamu moo de xeet alati nga xam ne taati dana dikk baada gannaaw ga. Wa mawizatan te muy waat lil muttaqina ñeel ña ragal Yàlla rek laa wax de. Mbugal moomu Yàlla def na ko ngir ña bokk ak ñoom jamono man cee jàngee, waaye xeet yi ñëw gannaaw ga man cee jàngee rek laa wax de. Ak mboolem kuy ragal Yàlla man cee jariñu. Borom xel mooy ku waadu ci mbugalam keneen la nit ki jàppoon baal ku soo amee xel doo ko def. Xusuutu jagleel nañ leen ñoom ñi ragal Yàlla bi zikri ci tudd, li annahum ndax ñoom hum ñoom al muntafoon ñu aji jëriñu waaw bihaa ci waare googu. Ñi ragal Yàlla ñoom rek kay jëriñu ci waare, moo tax Yàlla tudd leen de. Haawulaay gaañi xawmu Daawuda ñooy nitu Daawuda. Allahu Yàlla tabaraka ba niw wa taala kawe na, jaala def na li kulli ummatin ñeel bépp xeet yow man aw bis de, yakun dana nekk yow ma idin di bisu feet fi nos mooy semaine bi rek laa wax de. Xeet wu nekk rek Yàlla wutal na leen bis boo xam ne mooy seen feet si semaine bi. Su ko defee nag ñoom yahudi ah taawam jox na leen moom Yàlla yowmal jumaati bisu àjjuma. Yahudi Yàlla jox leen àjjuma. Fal yahud xaaloo wax nañ ne innum naka ñoom ixtaaru tànn nañ sabti bisu samedi de, ñu ne ñun samedi lañ tànn. Laa noonu nag moom axiru usbuun yi mooy semaine bu mujj, mooy bis bu mujj semaine yi. Wowal la yow mooy bis allazi bi nga xam ne xaaloo wax nañ ne ñoom yahudi ne inna laa naka Yàlla faraxa pare na fii ci moom min xalqi ibaadi ci bis bind jaam yi. Bis bu Yàlla deful dara daal ñoom moom la ñuy tànn muy feet. Yàlla tànn leen ñu tànnal seen bopp, jaam li ko Yàlla tànnal rek a gën ci moom. Wa nasaara nasaraani nag ñoom ixtaaru tànn nañ yowmal ahad bisu dimanche, ñoom ñu tànn dimanche. Laa noo ndax moom awalu ayaamil usbuun yi mooy fan bi njëkk semaine yi, ñu daal di ko tànn rek laa wax de. Bu ko defee ñun jullit ñi tànnuñ dara, Yàlla ñu jox ajjuma. Fali zaali moo tax qaala wana rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne antum yéen al axiroon yéen way mujj, asaabiquuna yéen way jiitu. On taw jox nañ leen yowmal jumaati bisu ajjuma. Faaxtaw ñu mooy ñoom yahudi allazi li nga xam ne ataawam jox na leen ko laaw Yàlla. Yonentu ne yéen jullit ñi yéen ñu jiitu waaye yéen ñu mujj waaye yéen jiitu de. Ndax booy compter da nga naan ajuma samedi dimanche, noonu la feet yi toppalante. Ajuma moo jiitu, teg ci samedi, teg ci dimanche. Ku ko defee nag ñu ñoo mujj a jël feet, waaye nag boo xoolee ñooy jiitu ci compter rek laa wax de. Kenn du wax naan samedi dimanche ajuma, loolu kenn du ko wax, parce que dimanche moom boo ko waxee rek altine nga jëm. Ajuma samedi dimanche. Fal yow ma tey la naa ñeel ñu wax dan suba li yahudi ñeel na yahudi, wa baada xadin gannaaw suba li nasaara ñeel na nasaraani de. Fal jumaatu te ajuma sax moom afdalu ayaami usbuu'i moo gën ci fanu semaine bi. Xayru yamin bis bu gën. Talaat fenk naa lay si moom ashamtu jant bi yawmul jumaati mooy bisu ajuma. Mboolem bis bu jant fenk te bis yëpp la jant fenk bi ci gën mooy ajuma. Fii ci ajuma xuliqa lañ bind Adama, wa fii ci ajuma ubita lañ ko wàccee, wa fii ci ajuma tasawaja si la takk bi Hawa ci Hawa, wa fii ci ajuma maata la dee, wa fii ci ajuma taqumu lay taxaw asaatu bis penc, wa fii nekk na ci ajuma saatu ijabatin waxtu nangu ñaan laay waafi xaadu dëppoo waxtu woowu abdun jaam muslimun bay julit yusalli ma ngay julli waaye doo tamuy ñaan illa stujiba lu may nangul nañ ñaan la woo ñaan ko. Ajuma am na waxtu woo xam ne jaam du dajeeg waxtu woowu, jaam boo xam ne julit la di julli di ñaan lu ma Yàlla nangul na ko ñaan. Wa tilka saatu boobu la heure hiya moom axiru saatin mooy heure bu mujj minal jumaati ci àjjuma de, heure bu mujj ci àjjuma rek mooy heure boobu. Xaalu ñu daal di wax ne kayfa takun naka lay nekkee axiru saatin di heure bu mujj min yawmil jumaati ci bisu àjjuma. Wala hadisu te hadis bi yaqul mooy wax naan yusalli jaam bi dana julli fii ci moom waaye doona ta muy ñaan. Su ko defee nag dana am ñu ne waaw lu tax ngeen ne heure boobu mooy heure bu mujj ci àjjuma gi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne bu fa jaam waaw di julli di ñaan Yàlla dana ko nangul.
Te heure bu mujj ci àjjuma moom mooy gannaaw tàkkusaan, kooku moom ñaan fa daganut, julli fa daganut, ñaan dagan na waaye julli daganut. Comme que julli daganut fa te yonent bi julli la wax, kon nu mu nekkee heure boobu. Aljawaabu tontu bi mooy xawlu rasulillahi, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tawa daanaka képp ku jàpp wa jalasa mu toog yantasiru di xaar asalaata julli foo moom fi salaata mu ngi ci julli de. Yonent bi nee na waaw, képp ku jàpp di xaar julli yaa ngi ci julli. Kon ku jàpp ci jamono boobu toog di ñaan di xaar timis gi, kooku kay mu ngi ci julli. Loolu la yonent bi na mu foofu. Moo tax saa su mujj ci àjjuma mooy waxtu nangu ñaan. Yow jullit bi boo amee soxla rek dàkk ko foofu rek laa wax de, di ñaan Yàlla, Yàlla dana la ko nangul. Idan kon man tatahara ku sangu axira jumaati, maanaam ku jàpp axira jumaati ci mujj ak àjjuma mooy gannaaw tàkkusaan, wajala sa mu toog yazkurullah di tudd Yàlla tabaraka bani wa taala kawe na, yantasiru di xaar al maghriba timis, woo moom allazi mooy ki nga xam ne waafaqa dëppoo naag ashiyata zalika yawmi ngoon ak boobu la bis rek laa wax de. Ku jàpp ba pare wala mu sangu bu dee sangoy farataam daal di toog di tudd Yàlla di xaar timis gi jot mu julli ko, kooku moo dëppoog waxtu woowu rek. Waaw, nga xam ne moo nekk ci ngoon ak àjjuma, kooku dëppoog naag waxtu woo rek laa wax de. Kama qaala comme nu mu wax annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku kay ma ngay julli, waaw ma ngay ñaan. Waa daali cheyun mbir la maxsuusun buñ jagleel bi tijaan yi ni si tijaan yi. Loolu nag Yàlla jagleel na ko tijaan yi, mboot mu rëy la leen Yàlla defal foofu. Ñoom waxtu woowu saa yu jotee rek ñu ngi koy dàkk di ci ñaan Yàlla rek laa wax de. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Dégg nga, su ko defee benn waay du ñàkk mu ne tijaan yi dañuy tudd Yàlla, ñoom dajaloo wuñ ngir ñaan. Yonent bi dafa wax ne ngay ñaan, ñu ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla wax na ci hadis ne képp koo xam ne tudduma moo la soxal ba taloo maa ñaan, danaa la jox loo xam ne moo gën fuuf la ñaankat yi di am. Kon waxtu woowu nga di ci tudd Yàlla di xaar timis mooy gën sax nga toog naan Yàlla may ma, ndax su boobaa Yàlla xam na sa soxla, xam loo xam ni soxla nga ko te yow xamoo ko, dana la jox ba jox la lépp lañ doon ñaan. Su ko defee waxtu woowu moom Yàlla jégleel na ko tijaan rek laa wax, dañu di ci def li ëpp solo muy tudd Yàlla. Saa yu jotee rek ñu ngi koy def, loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Falammaa shaddada bam jafeelee banu Israila ala anfusihim seen bopp, shaddada jafeel na laa Yàlla alayhim ci ñoom. Banu Israil ba nga xamee ne jafeel nañ seen bopp rek, Yàlla jafeel seen kaw. Qaala lahum Yàlla ne leen laa tasidu bu leen rëbbu asamaka jën yow ma sabti bisu samedi, yéen a tànn samedi, aywa léegi bu leen ci rëbbu. Ah waaye sunta seen dundkat bi samaki mooy jën, ñoom jën la ñuy rëbbee. Yàlla ne tànnal naa leen àjjuma ngeen tànn samedi, léegi bu leen rëbbu samedi. Fa kaana nekk na iza bu dikkee yow ma sabti bisu samedi ittamaat mu dajaloo alhitaanu jën yi jamian mbir mi ñuy mboole fawqal maa yi ci kaw ndox ma, wa daqala ñu dugal xariyata dëkk ba rek laa wax de. Samedi bu jotee rek dëkk jën yi ñëw dajaloo dugg aylatu. Ah ñu ne xëy la ñu ne li andoo ndax loolu ibtilaaw nattu la mi ne laay bu jóge si Yàlla tabaaraka ba nii wa taala kawe na. Ñu ne Yàlla daf leen natt, moo tax bis bu mu leen aaye jën yi dañuy ñëw dajaloo ba dugg ci dëkk ba. Aw li annaa wala nga ne jën ya tazuru dañuy ziyaara ci alxuuta allazi jën wi nga xam ne ibtalaa moo wan noon Yunus alayhi Yàlla nekk si moom asalaatu xewlu wa salaam ak mucc. Dégg nga, ndax kaana nekkoon yaskunu di dëkk tilkal xaryati ci boobu la dëkk. Jën wi war noon yonent Yàlla Yunusa aylatu googu la dëkk, moom lay jën yi di ziyaara ci samedi gu nekk. Buy gën jën yi ñëw di ko ziyaara ci nag dañuy bëri lool ba dugg ci biir dëkk bi. Su ko defee kon baax na ngeen xam hikmatu bi tax jën yi doon dajaloo mooy ziyaara rek. Waaw, jën woo xam ne war noon na ab yonentu Yàlla, looloo ko may barke bañ koy ziyaara ci de. Istaatim ba mu leen dikkalee itaanum seen jën ya, waaw Yàlla nga koy nettal ne yow ma sabtim seen bisab samedi shuraan mbir mu ñuy way feeñ na dàng, wa yow ma laa yasbitoona bis boo xam ne du samedi nag laa taatim du leen dikkal de. Yàlla nee na bu samedi jotee rek jën yi feeñ, waaw daal di dikk, waaw bëri lool. Bis bu dul samedi nag benn jën du dikk. Ah affaire bi jaaxal leen. Falammaa taala ba mu yàggee bi ci ñoom al amru mbir ma Aw haa wax yu na seytaanu seytaane ilaa waahidin jëm ci kenn minum ci ñoom. Xaala mu ne ko inna laa naka Yàlla lam yanaakum terewul leen an talabi samaki si jàpp jën yow ma sabti bisu samedi, si rëbbu jën yow ma sabti bisu samedi. Inna maa nahaakum naka tere na leen xanaa xasi si jàpp ko faqat dong de. Bu ko defee benn waaye na leen Yàlla waxul leen ne bu leen sàkku pexe ba jàpp jën yi, lam leen tere rek mooy ngeen napp ko. Xam nga ne ñaar yooyu benn la. Ah, moom mu def pexe moom faafara mu gas aadum kenn ci ñoom xufratan ab kambu fi hadiqati ci ngéddam. Waa ji moom daal di gas rek. Wala maa jaa bam dikkee yow mu sabti bisu samedi saala yool naal maaw ndox mi wasaara mu dox maa ànd ak moom aritaanu jën yi fa waaw wala xaloo ñu dugg fi xufrati ci kamb ga. Jën yi xam nga buñ duggee ci kamb ga duñ mën a dellu. Wala maa rajaa bam delloo al maaw ndox mi nag baqee des na alitaanu jën ya. Waa fantasara mu xaar ilaa yawmi ahad ba bisu samedi fasaada mu daal di rëbboo sama ko jën wa wa tabaxa mu togg waa kalatam lekk wa baatam jaay wala mu yusibu te jotul ko cheyun dara. Wa fi sabti saani si samedi ñaareel ga faala def na zalika loolu daal di gas rek jën yi ñëw dugg. Bu ndox mi demee waaw mu jàpp jën yi lii mu lekk lii mu jaay waaw lii mu waaw def ci lu ko soob. Hatta jama ba mu dajaloo kasiran lu bëri min ba mu dajale kasiran lu bëri min amwaali ci alal de ba mujj dajale alal ju bëri ci loolu bi haza ci pexe mi. Fa tasaaba mu toppalantoo nag annaasu nit ñi fa faalu ñu def waaw ka misli ma faala comme lu mu def. Bu ko defee nit ñi ne commencé ko topp ndoor falam yusibhum jotul leen sewun dara. Ah, ñu ne kon lii dara nekku ci. Fa tajaroo ñu daal di jàmbaar nag la seydi ci rëbb. Ndekk yooyu Yàlla daf leen def lu ñu tuddee istidraaj, taxañ leen rek ba bakkaar yi bëri mu alak leen. Ñoom ñëpp ñu ñemee nag léegi nag commencé di rëbb far. Loolu waral yonentu waxoon yu lënti ku ci dugg bu yàggee nga dugg ci lu xaraam. Ba nga xamee ne ñu ngi gas dem nañ ba seeneen jàpp leen ñu ngi commencé rëbb nag léegi. Fa daqaloo ñu duggal baax rek géej gi wastaadu ñu daal di rëbb yow ma sabti bisu samedi te Yàlla aay na leen ko. Fala ma araadoo bañ na mee nag ane staadu ñu rëbbum iftaraqu dañoo teqale ko salaasata aqsaam ñetti xaaj. Bañ bëggee rëbb ñetti xaaj lañ. Firqatun xaaj boo xam ne imtanaat bañ naa ni seydi ci rëbbu walam tanaa waaye aayewut kenn. Am na ñoo xam ne ñoom rëbbuñ aayewuñ, ña nga noppi rek ne dañuy màndu. Loolu du màndu rek laa wax de, soo gisee mbon da nga ko war a aaye. Bokkal sa ñey wax waaye naa man de moom def d'accord ma gaa waaye du mu wax dara luy lool. Wa firqatun ab kuréel naarum tere nañ leen ani seydi ci rëbbu de. Am na kuréel goo xam ne ñoom rëbbuñ aaye nañ ne bu leen rëbbu ndax Yàlla aaye na leen ko. Waaw, wa firqatun kuréel gu dëgër bopp gu moom istaada rëbbu nañ, gi gën a dëgër bopp ñoom ñoo dem rëbbu. Su ko defee alaka alak naa laaw Yàlla alfirqata allazina kuréel ña nga kuréelu ña nga xam ne istaada rëbb nañ rek laa wax de. Kuréel ga rëbb moom Yàlla alak na leen. Commencé yaati comme xalsee dikk fil araaf sootul araaf danañ ko ci jàng. Wana jaa mucc na, wana jaa mucc na alfirqatu kuréel allati gi nga xamee naarum tere na leen ani seydi ci rëbbu. Kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo aaya woon rëbbu ñooñu moom mucc neen, Yàlla xalagul leen. Wasakata noppi na nag alquran ay firqati saalisa si kuréelu ñetteel ga mooy ñi nga xam ne waaw rëbbuñ waaw aayewuñ, ñooñu alquran noppi na ci waxu ci dara de. Su ko defee nag borom xam-xam mi wutee ci xiila wax nañ ne xalaku alku nañ maa la xaali naa nag way alku yi. Wa xiila wax nañ ne najaw mucc nañ maa naaji naa nag way mucc yi. Ñi ne kuréelu ñetteel ga dañoo mucc, ñi ne dañoo alku rek laa wax de. Waaye wane faamu danañ dégg min alquran yi ci ni alquran waxee annahum na ñoom alaku alku nañ maa la xaali naa nag way alku yi de. Waaye ni alquran waxee ŋàññi leen mooy wane ne ñoom it alku nañ. Li annahum ndax ñoom kaanoo nekkoon nañ laa yatanaahaw na duñ aaye an munkarin ci lu bon loo xam ne faalu def nañ ko. La bii sa bon na maa kaanoo lañ nekkoon yafaloona di def. Yàlla ŋàññi na leen ne bii sa bon na maa faalu lañ def. Ah, kon lu bon noppi ci du tax nga maandu, loolu ñàkk maandu la. Maandu daal mooy teg lu nekk xaqam, lu nekk rek nga teg ko palaasam. Lu bon neel bon na rek, waaw, waaye nag noppi ci ñëpp noppi ci rek. Su ko defee nag ñu ne nañ maandu, loolu ci moom la alquran ŋàññi looloy lu bon. Xaala woon allahu Yàlla lawum ñee leen kunu nekk leen qiradatan di ay golo xaasiina Yu way sori yërmande Yàlla de. Ñu nekk leen golo yoo xam ne ñuñ sori yërmande Yàlla lañ, ñu mujj nekk golo. Kon ñooñu noonu la leen Yàlla alagee, mooy nitu Daawuda yooyu xaw mu ay la. Haza lii amru ndigle la mee laay ci jóge ci Yàlla tabaraka ba ni wa taala kawe na. Amru taxqiir ndigal xeeb, ndigle gi nekk leen golo, loolu ndigal xeeb leen la, maanaam nekk yéen ñu xeebu ngeen golo rek ngeen mérito, aywa nekk leen ko. Feelu amru fil quran ci alquran yaati dana dikk ala 15 maanaam ci fukki maanaam ak juróom. Loolu xam-xamam usul la. Feelu amru dana yore fukki maanaam ak juróom. Haza li huwa moom al usulu moo di cosaan. Waaw, laysa nekkul kullu amrin bépp amru rek lil wujubi war lay teg, nekkul ne feelu amru war lay teg. Aslu amru cosaanu feelu amru lil wujubi dafay waral ñaareel amru daal bu digalee mooy day waral mbir mi ci yow. Waaye nag walakin amru, waaye feelu amru nag maanaam digle fil quran ci alquran jaa dikk na laa 15 maanaam ci fukki maanaam ak juróom. Amrun lil wujubi ndigle goo xam ne dafay waral mbir mi. Woowul aslu te looloy cosaan mooy Yàlla wax ne aqimu salaata jubal leen julli, iqamatu salaati jubal julli waajibatun lu war la. Wa amru li nat bi ak ndigle goo xam ne dañ koo sopp mooy la Yàlla wax ne fakaatibuhum na ngeen jotoog seeni jaam in alimtum dem xam ngeen fi ñoom xeeran lu baax. Jotoo mooy jaam bi jox la dara ci alal rek boo xam ne ni waaw da ngeen koy bidduwal, maanaam da ngeen koy def ab diir par weer wala par semaine wala yéen a mën a xam, bu jeexee mu gore, loolu warut la. Asa yi man duubul luñ sopp la rek la laa wax de. Wa amrul ibaahati ak ndigal ak daganal fastaadu Yàlla ne na ngeen rëbbu, rëbbu warut kenn, waaw soppuñ ko waaye dafa dagan rek laa wax de. Waaw laa yujibu du waral asayda rëbbu, inama wu na ko moom mu baaxul du dagan la naa ñeel ñu faqat dong rek, loolu la Yàlla di wane foofu de. Waaw di le nag am na yu lay gaar si rëbb dana war ni ki bu dee ci nga war a dundee. Waaw léegi-léegi mu sopp, bu dee nag da nga ci gën a yaatal sa njaboot seen dund gën a neex. Waaw waaye nag ndigle bii moom dafay war ne rëbb dagan na rek laa wax de ci ñëpp. Wa amrul irshaadi am na ndigle goo xam ne dafay gindi nit ki, ka xawli ka ni ki sa wax li wala di ka saxiir ñeel sa doom bu ndaw ne ko kul lekkal mi maa yelika, waaw ci li la waaw méng lekkal sa kanam, boo ko waxee sa xale waaw loolu warul ko de, waaye daal da nga koy jubbanti rek de. Haza li ta'dibun yar la loo ñeel ko. Wa amrul ishaadi ak amru seedeloo, am na amru goo xam ne li muy tekki rek mooy seedaloo. Waa shidu na ngeen seedaloo Isa tabayaatu bu ngeen jaay kooku waaw li mu bëgg rek mooy ngeen sàkku seede rek lay sa nekkul waajiban di lu war, innama wu naka moom ishaadun wut seede faqat dongora. Waaw wa amru taxqiir ak ndigal ak xeebul xeeb ak xeeb léeg-léeg am na ndigal goo xam ne dafay xeeb ni ki kuunu nekk leen xeretan di ay golo xaas yéen ñu sori leen maanaam Yàlla rek laa wax de. Haza li jaalum def na leen min jinsil xirada ñu bokk ci xeetu golo ndax xeebu giñ xeebu. Wa amrul ihanati ak ndigleeg doye dal. Waaw mooy li Yàlla wax ne kunu nekk leen hijaaratan di doj aw hadiidan wala ngeen weñ. Maanaam mooy laa ubaali lakum faalimu leen du leen tus ihanatan ngir doye dal lahum ñeel leen. Dégg nga. Wa amru taswiya ak digleeg xemale mooy isbiroo muñ leen aw laa tasbiroo wala muñu leen sawaun way yemoo la aleykum ci yéen, ay sawaun aji yemoo la sabrum seen muñ waadamu sabrim ak seen ñàkk muñ. Kooku diglewut waaye dafa bëgg wane ne seen muñ ak ñàkk muñ mooy am ci ñoom duñ génn safara. Wa amru inzaari ak ndigleeg waare ni ki kulu lekk leen wa tamatu ta ngeen xewlu. Waaw digle googu dafay xuppe rek ne lekk leen xewlu, waxut ko xéeféer yi lu mooy nekk leen fi lekk xewlu rek bis dina ñëw mu mbugal leen. Wa amru tahdiidi waaw ak amru tëkku ni ki emalu def leen maa shiitum lu leen neex, ku la ëpp doole bu ngeen defal lu la neex rek mooy danaa la fay. Maanaam mooy sa tuux la koona danañ leen alak de, defal lu la neex da nga alku, lu rek lay teg. Wa amru tamani ak digleeg mbébét. Xaala shaa'iru moom la waykat bi di wax waaw di imrul xeys alaa yëgal ayoon laylu eyow guddi gi tawilu gu yàgg gi alaa yëgal in jëli wuññeekul, in jëli wuññeekul digalul guddi gi pour mu jeex waaye dafay mbébét rek guddi gi jeex rek laa wax de. Amru danay firi mbébét kon taman loolu mbébét la faqat dongu. Wa amru du'a yi amru danay firi ak ñaan mooy li Yàlla wax ne rabbi yow sama borom yaxfir jégal li ñeel ma haza li talabun sàkku la mi ne laay bu jógee ci Yàlla tabaraka wa taala kawe na kooku ñaan rek la laa wax de. Wa amrul ikraami ak digal ak teral waaw amru léeg-léeg muy teral niki Yàlla wax udxuluhaa dugg leen bi salaamin si jàmm aamin ñu ne mbir mu ngeen way wóolu de. Waaw wala nga am sab gan ne ko duggal waaw xam nga ne xel dana dugg rek waaye da nga ko bëgg a teral rek laa wax de.
Haza lii amrun digle la goo xam ne ita mënu dana làmboo kiraaman ak teral. Maanaam alquran ci arab la wàcc, ni waxi yaaram di waxee noonu rek lay waxee. Su ko defee nag war ngaa xam ni yaaram di waxee. Soo déggee ak ndigle rek bul jàpp ne lu war la, xoolal rek dana mandarga wule wan bii ban façon ndigle rek laa wax de. Su ko defee nag loolu moo tax mu jàngale xeetu ndigle yi am. Haza lii yu fi mu ko dana la déggloo an ne lay mbir sa mbir lay sa nekkul kullu ma amara laahu lépp la digle ne Yàlla bii ci moom aw jaboo rek daf ko waral de. Lii dana la xamal ne nekkul ne lépp lu Yàlla digle dafa war, foofu moom waajibun mën naa war, wa manduubun mën nañ ko sopp, wa irshaadun mën naa nekk pour jubanti, wa tahdidun mën naa nekk pour tëkku, way baatun wala daganal wala yu demee noonu rek laa wax de. Looloy xeetu amru yi. Muy ñëw nag ci suwaaru nag wi nga xam ne moom lañ tuddee saaro. Wa is qataltum ga ca kanam ngay njëkkee ngir toppalante bon boni banu Israayil yi de. Wa jàngatal is qataltum ba ngeen reyee nafsan bakkan fa daaratum ngeen jañante, maanaam ngeen xuloo fiyaa ci bakkan boobu. Wallaahu te Yàlla muxrijum aji génne la mu maa kuntum na ngeen nekkoon taktu mën a di ko nëbbu de. Almufassiroon firikat yi yuqaddimoona dañuy jiital haasi aaya bi la aaya li mu waalaati xabaayisi bani Israil ngir toppalante bon boni banu Israil. Banu Israil xataloo rey nañ waahidun kenn minum ci ñoom, ismu turam Amil moo di Amil. Kaana nekkoon na moom Amil rajulan di góor xaniyan bu riis, umira dundal nañ ko tawilan lu gudd, dafa amoon alal lool waaye gudd fan. Fastanjala mu yàkkamte am naaw am mi doomu bàyyi taxam yi an yamuuta mu dee fayari suuf ñu donn ko. Ah, doomu bàyyi taxi nag yàkkamte mu dee ñu donn ko, moom fan wi gudd lool. Wata xare mu yéex mawtoo dee am. Fastanjalu ñu yàkkamti nag waxataru tañ rey ko, dem rey Amil. Axasu jàpp nañ ko laylan guddi, wa zahabu ñu yóbbu bii ci moom, wa zabaxu ñu rendi ko, wal xaw ñu sànni ko rek laa wax de bi jaani bi xayin ci wetu ab quartier, maanaam ab koñ. Waas boobu ñu xëy nag mel ni ku defu dara, yetlu boon di sàkku asaro jeexitam naan dañ koy seet te ñoo ko rey. Xataa taw bañ dikk lil xay ca quartier ba, watta moom ñu tuumaal leen anum na ñoom moomu la dina ñoo ñi nga xam ne xatalu rey nañ ko rek laa wax de. Fan koro ñoom it ñu weddi. Bañ xëyee rek ñëw ci waa quartier bi, bañ ko gisee ne yéen ko rey. Looloy xuloo gi Yàlla di wax. Bañ xulooy rek waa quartier bi ñoom it weddi. Ah, faataw ñu dikk li Moussa jëm ci Moussa ala Yàlla nekk si moom asalaatu xewal wa salaam ak mucc. Wa talaboo ñu sàkku minu ci moom an yusira ñu feeñal mu feeñal lawum ñeel leen min xati min man qatala ku rey xatilahum ceen ak kañ rey xatilahum mooy kañ leen reyal. Su ko defee ñu ne Moussa bëgg nañ nga feeñalal ñu ko rey. Xaaloo ñu ne ko natlubu danañ sàkku min ko ci yow anta doo nga ñaan Allah Yàlla an yusira mu feeñal la naa ñeel ñu xaatiloo aji rey ja. Xaala lahu Moussa, Moussa ne leen, ñu ne Moussa ñaanal ñu Yàlla mu wan ñu ko rey. Moussa ne leen inna laa naka Yàlla yaamurukum dana mu digal leen an tasboo ngeen rendi baqaratan ak nag. Moussa ne leen uqtuloo rey leen baqaratan nag. Xam naa bu doon suñ mbokk yi ñu ne lii xërëm la, bu yàggu rek maa leen dégg ñu koy def. Ñu nga def benn vidéo, waaw, ab kilifa goo xam ne ma ngay reyam nag, avant mu koy rey mu ñaan Yàlla. Ñu ne loolu njabar la, xërëm la. Xaw ma rey nag kañ la nekk xërëm, man loolu laa xamut. Su dee rey nag balaa ngay jaamu Yàlla, loolu moom lislaam lépp looy rendi rek balaa nga ko rendi da nga ñaan. Su ko defee nag moom mu naan tëral ko ba pare di ñaan, xam nga ne lii yaa ngi ko yoreel xaq. Lu tax lislaam la ngay rendi boo ko tëralee ba pare da ngay ñaan door koo rendi. Xaw ma lu tax rek ñu mën a sos rek mën a bëgg a tilimalaw nit. Yàlla lim defal kawteef ak yonantu mën na ko defal ab wali yow mu di karaama. Te sax tuuma baaxut. Yàlla dafa wax ñi ci alquran ne qul haatu burhanakum in kuntum saadiqina. Lépp looy wax rek war nga ci am firnde yu leer. Balaa ngaa wax ne nit ki xërëm la, nga war a xam dégg nga lam def loo xam ne am na rapport ak xërëm, nga door a wax ne lii xërëm la rek laa wax de. Waaye loo xamul rek nga ne xërëm la. Kon de boo ñëwee ci alquran boo fekkee Moussa nit ñi naan ko ñaanal Yàlla mu naan rey leen nag, nag ne ko xërëm la.
Parce que ñoom dañoo wax ne nit dafa war a doyloo Yàlla, naan yaa rabbi yaa rabbi rek doy na. Lu tax Moussa moom naan rey leen nag? Mënoon naa yem ci Yàlla rek bañ a laal nag de. Su ko defee nag boo seetantale alquran rek da nga xam fi ngay teg sa tànk rek laa wax de. Qaala laaw Yàlla ne wais qaala ba mu waxee Moussa li qawmi ñeel nitam ne na laa naka Yàlla yaamurukum dana mu digal leen antas boo ngeen rendi baqaratan nag. Yàlla mën na lu ne waaye daf na rey leen nag. Su ko defee it wali Yàlla mën nga am soxla ci moom, Yàlla xamal ko ne ko na rey xar wala na rey bëy. Waaw, dégg nga, te nag wi it Yàlla daf koo melal na nag wun mel nangam ak nangam ak nangam. Xanaa nag du nag. Wutal nag mu mel nangam ak nangam ak nangam nga rey ko, dégg nga. Su ngeen ko reyee, waaw, ngeen jël nangam ak nangam ngeen def ko nangam. Lii kay xanaa lii moom bu doon suñ mbokk waa bi ne ñoom ñu ne lii moom xërëm la. Aywa, nañ ko wax Moussa ngoog, wax leen ko rek ngeen al ko, dégg nga. Wes qaal ne wax na Moussa li qawmi ñeel nitam ne na laa naka Yàlla yaamurukum dana mu digal leen antas boo ngeen ren ne baqaratan nag. Xaaloo ñu ne atattaxisuna man ndax dag ñuy jàpp su wan ñu yejji, dégg nga, maanaam ndax dag ñuy ñaawal. Ñaanal Yàlla nga naan ñu reyal nag, yow nag ñoo bëgg a ñaawalam. Natlubu ñu ngi sàkku min ko ci yow antusira nga feeñal la naa ñeel ñu xaatila xatila naa ki rey ka dee ci ñun, wante yow tamur naa yaa ngi ñu digal bi sabil baqar ci rendi nag. Rendi nag nu man ci loolu moo tax mbir Yàlla rek xam fu mu koy jaarale rek laa wax de. Yow mi nga xam ne xamoo ci dara, waaw, bul weddi loo xamut. Nar rek mooy weddi loo xamut, bëgg a nar rek ak dugal sa bopp. Xaala su ko defee Moussa ne a'uuzu dana ma muslu, man am tanu dana ma aarlu billaahi ci Yàlla an akuna min an akuna ci ma nekk mina jaahiliina ci way réer yi. Maa ngi muslu Yàlla ci bokk ci way réer yi de. Bu ma leen waxee ren di leen nag rek, ren di leen nag xam naa fu ma ko teg. Almustazina mooy ñu yejji ñi, ñu yejji ñooy ñu réer ñi. Laa yastaziu kenn du yejji illaa jaahilun mooy ku réer de, mooy jékki di ñaawal nit ñeeg waaw wax joo xam ne nii waaw ak sa boot rek nga ci jublu, loolu ku réer a koy def, waaye ku xam du ko def. Waana man astaizu maa ngi muslu billaahi ci Yàlla minal jahli ci réer. Waaw, lama alimoo bañ xamee anna haza ne li asmun dogu la minal Moussa ci Moussa, bañ xamee ne Moussa dogu na na leen nañ rey nag. Kaanu nekkoon nañ law axasu buñ jëloon ay baqaratin nag mu mën a doon wazabuha ñu rendi ko la wajadu ñaam muraadahum lañ bëgg, walakin waaye nag shaddadu jafeel nañ fa shaddada mu jafeel Allah Yàlla alayhim ci ñoom. Bañ jafeelee rek Yàlla jafeel leen. Léegi wutal leen nag woo xam ne nii dafa am melo, ndax ñoo nekk foofu naan nag mu mel nangam ak nangam. Yàlla ne aywa naa leen fekk ci loolu, wut leen nag mu mel nangam ak nangam de. Xaalu ñu ne udoo ñaanal la naa ñeel ñu rabbuka sa borom yu bayin mu leeral la naa ñeel ñu maa hiya lu di atam, maanaam maa sinnuhaa luy atam nag wi num ñaata at la war a am. Xaala Moussa ne innahu naka moom Yàlla allahu Yàlla yaqulu ma ngay wax naan inna naka nag woow baqaratun nag la woo xam ne laa faaridun dir muy aji magee, musinatun bu magee, wala bikrun dir muy aji ndawe, saxiratun nekku ndaw lu ndaw de, awaanun aji diggu doomu la, nusufun aji diggu doomu la, bayna zalika diggante loolu, maanaam ay lu mu ci namm bayna zeynika mu ngi ci diggante ñaari almaskuureen yi ñu tudd yi. Wut leen nag woo xam ne mage wut bopp ndawe wut bopp mu ngi ci digg ba. Fafaalu def leen maa tuumaroon lañ leen digal, def leen lañ leen digal bii ci moom min zabiha te mooy rend nag wa. Ah ñoom zaadu yokk nañ fi tasjidi si jafeel, ñu gën a jafeel nag Yàlla jafeelati rek de. Xaalu ñu ne udoo ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka sa borom yu bayin mu leeral la naa ñeel ñu Maalaw naa lu di couleur ba. Ñu ne ko ñaanal Yàlla, Yàlla leeral la ñu couleur nag woowu. Xaala Moussa ne innoo naka moom Yàlla yaqulu ma ngay wax naan innaa naka nag woowu baqaratu nag la safraau ba daa ji gel faaqun ba ji tat law nuha meloo gelam de, ay shadidu safrati, shadidu safrati bu tat gel la, tasuru dana mu kontaan loo annaazirina way xool ya. Nag wu zone la wu tat ak zone ak zone, waaw nga xam ne koo xool rek kontaan ndax ak rafet. Nag wu mel noonu rek la Yàlla wax ngeen rey de, looloy couleur ba. Tasuru dana kontaan loo naazirina way xool ya ilayha jëm ci nag wi bi husniha ngir rafetam, ay ton ji moom dana leen xéem ndax ak taar. Su ko defee xaaloo wax nañ ne Oto ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yu bayin mu leeral lanaa ñeel ñu maa hiya lu di nag lu di jëfi nag woowu. Asaay matu ndax aji sàmm la ma amilatun wala aji liggéey la. Ñu ne ñaanal ñu Yàlla mu wax ñu nag woowu dafay liggéey wala nag wu ñu sàmm rek di ko yefal la. Innal Baqara nag xeetu nag, maanaam jinsul Baqara xeetu nag, tashaaba niroo na alaynaa ci ñun li kasrati ngir bëri gi mu bëri, falam naxtadi mënuñoo gindee ko ilal maqsuuri ci lañ bëgg de. Su ko defee nag ñu ne Yàlla nag yi dañoo bëri, mënuñoo xàmme bi nga bëgg nu mel, wax ñi rek ndax day liggéey wala liggéeyut. Way naa nag ñun incha allah nem soom na Yàlla la moo ta doona danañ gindeeku jëm ci nag woowu de. Boo ñu waxee rek waaw day sàmmam day liggéey danañ gindeeku ilayha jëm ci nag wi rek laa wax de. Fil hadis nekk na ci hadis mu ne law lam yastasnu buñ setti wutoon lama buy na duñ leeral law ñeel leen axiru abadi ba mu jëkk. Waaw jamono rek laa wax de. Bu ñu waxutoon incha allah duñ xam ba mukk, mais incha allah gi moo leen gindi. Su ko defee nag lama xaaloo ba ñu waxee incha allah incha allah bi barakati incha allah ci barkeeb incha allah mooy nem soom na Yàlla. Idan kon ataa dikk naal jawaabu tontu ba rek laa wax de. Ndem waaw delloo nañ mbir mi Yàlla rek tontu ba leen mën a gindi daal di ñëw. Yaxta doona danañ gindee ko ne ilal matlube ci lañ bëgg mooy nag wa. Xaala buur ne xaala Moussa ne innahu naka Yàlla yaqulu ma ngay wax naan inna naka nag woowu baqaratu nag la laa zalulu nekkul buñ waaw tàggat ngir muy liggéey, xeyru musallalati nekkul buñ tàggat bilaamali muy liggéey, tusiiru dana mu jéqalaat ra suuf ay tuqallibuha dana ko jàllar bi li ziraati ngir mbay. Nekkul nag woo xam ne dafay dañ koo tàggat ngir muy bay suuf si. Wala tasqi du nandal al arda tool ya, al arda suuf ya al muhayya lañ préparé li ziraati ngir mbay. Nekkul nag woo xam ne dafay nandal waaw tool yi. Musallamatun luñ muccal la ci ay ayib ak jeexitu liggéey. Musallamatun luñ muccal la minal uyubi ci mboolem xeetu ayib yi waa saaru amal ak jeexitu liggéey de. Nag la woo xam ne ni amul benn ayib, waaw sonnut waaw ngi teg liggéey. Laa cheeta di rek couleur, laa law na mooy di rek couleur fiyaa di ci nekk. Waaw nag woowu daal amul benn couleur daal lu mooy couleur bu jiitu bañ leen waxoon. Xeera law ne yaa lu dul couleur am al mutaqaddim ba ji jiitu de. Moussa ne leen nag la woo xam ne tàggatuñ ko ngir muy bay, tàggatuñ ko ngir muy nandal tool yi. Nag wu mucc ci ayib la ak mboolem jeexitu liggéey, amul benn couleur bu ci nekk lu may gel gu tat gañ ca waxoon. Wut leen nag wu mel noonu. Su ko defee Yàlla mënoon naa wax yi Moussa rek ne ko diw moo ko rey, waaye Yàlla daf koo jaarale ci ay sabab ne ko wutal nangam nga rendi ko. Xaw ma nag fan la nit ñi jëlee rek ne ku rendi rek xelam la. Ak ñoo bon rek laa wax de, rendi Yàlla bëgg ko ba def ko sax muy sunna. Tabaski bu nekk rek nit ñi di rendi, xanaa kon di lislaam diine xelam la rek laa wax de. Ak ñoo mën a sosal Yàlla ki nitu Yàlla yi, ak ñoo jàmbaar ci nitu Yàlla yi rek laa wax de. Xaalu ñu ne alaana léegi jiita tudd nga na tax tudd nga bilaq ci dëgg. Waaw ñu ne Moussa léegi nag wax nga lu leer. Alaan léegi bayanta leeral nga naa ñeel ñu muraadaka nag wi nga bëgg. Fatala bu ñu sàkk nag woowu nag. Fa wajadu ñu fekk ko indal fata ci ak waxambaane ci ab waxambaane albaar baa ji baaxee bi ummi ci yaayam. Ñu fekk waxambaane boo xam ne ku bëggoon yaayam la, ku ko yàgg teral la. Kooku lañ fekk nag woowu. Fastarawha ñu jënd ko bi mili maskiha lu fees der wa zahaban ci wurus. Ñu jëndee ko lu toll ni der ba ci wurus, der ba yëpp wurus ba muy fees. Xale bi am na loolu ci barke baaxe gi muy baaxee yaayam. Kaana nekkoon waaye duñ kenn mina saalihiina ci ñu baax ñi. Dafa am benn waay bu baax maata génn na àddina wa taraka mu bàyyi wala dan ab xale tiflan bari waaw ndaw. Mu bàyyi xale boo xam ne xale bu ndaw la. Wala se nekku neen doo fu moom illa baqaratun lu may nag. Saalix boobu nit ku baax kooku xamutoon lu may nag. Balaa muy génn àddina nag fa zahaba mu dem ilal xaabati ci àll ba. Mu dem ci àll ba wa qaala mu ne yaa rabba Ibrahima, e yow borom Ibrahima, wa Isaaqa yow borom Isaaqa, wa Yaquba yow borom Yaquba, astawdu maa ngi dénkeen rek fa yow baqarati sama nag wi haasi bii. Isa kabura bu magee wala di sama doom sallim ha jébbal ko law ñeel ko. Mu ne ko yow borom Ibrahima, Isaaqa, Yaquba, maa ngi lay dénk sama nag wi, sama doom ji bu màggee jébbal ko nag wi. Yàlla du sànk mukk dénkaane. Fa nasha mu soso wala du doom wa Saalihan de aji baax, baaran de aji baaxe bi ummi ci yaayam de. Doom ji moom it màgg baax lool, fonk yaayam lool. Isa jaa bu dikkee annahaaru bëccëg ga yaxtatibu dafay taxan. Wa isa ataa bu dikkee bilaata bi ci matt ma baaw jaay na ko waqasama mu séddale samanoo njëgga salaasa aqsaami ñetti xaaj. Xismun xaaj boo xam ne yaakulu dara mu lekk ko moom, wa xismun xaaj boo xam ne waaw yonti dara mu jox ko waaw li ummi ñeel yaayam, wa xismun ab xaaj yeta sadaqu dana mu saraxe bii ci moom rek laa wax de. Xale bi bu bëccëg jotee dafay taxani, bu taxanee jaay jël njëgg xaaj ko ñetti xaaj, benn ba mu lekk, benn bi mu jox ko yaayam, benn bi mu saraxe ko. Noonu la doon dundee. Moo tax lu mel nii daal ku koy def rek doo ñàkk, Yàlla dana la wërsëgal de. Nettali woon nañ lu mel nii dem. Wasa jaanem dikkee dem dikk naa laylu guddi gi xasamu mu xaaj ko salaasal aqsaami ñetti xaaj. Bu guddi jotee xale bi xaaj waxtoom ñetti xaaj. Xismun xaaj boo xam ne yenaamu dana nelaw fii ci moom, wa xismun xaaj boo xam ne yajlisu dana toogee na ummi fa yaayam, waaw wa xismun ab xaaj yataaburu dana jaamu fii ci moom lillaa ñeel Yàlla tabaaraka barni wa taala kawe na. Xale bi xaaj guddeem gi ñetti xaaj, benn xaaj bi mu nelaw ko, benn xaaj bi mu wetali ko yaayam, benn xaaj bi mu jaamu ko Yàlla. Noonu rek lay dundee. Bu bëccëgee mu taxani defati noonu, bu guddee mu ñëw wetali yaayam, genn gi mu nelaw, genn wàll gi mu jaamu Yàlla. Hatta ashfaqat ba mu yërëm alay ci moom moo yaayam, yaay ji mujj ko yërëm. Xaalat mu daal di wax la woon ko ne ko isab demal ilal xaabati ci àll ba, demal ci àll ba fenn waayil daka nekk sa waajur aw daa dénk na li rabbi Ibrahima ñeel borom Ibrahima laka ñeel la baqaratan ak nag hunaalika foofu. Demal ci àll ba, soo demee ci àll ba sa baay waaw sa waajur dénk na borom Yàlla Ibrahima aw nag foofu, demal foofu rek laa wax de. Isa atayta boo dikkee leen xaabati ci àll ba xul waxal yaa rabba Ibrahima, e yow borom Ibrahima wa Isaaqa Isaaqa wa Yaquba ak Yaquba sallim nii jébal ma baqarati sama nag. Boo ñëwee ba ci àll ba rek waxal yow borom Ibrahima, yow borom Isaaqa ak Yaquba jébbal ma sama nag. Fala ma ataa bam dikkee leen xaabati ci àll ba xaala mu wax haza lii, mu ñëw ci àll ba rek daal di wax baat ba. Fa jaatu mu dikkal ko al baqaratu nag wa rek, wa xaalat mu daal di wax la ñeel ko irkab nii war ma. Ba mu waxee loolu rek nag wi daal di dikk ne ko war ma. Moo tax mbiru Yàlla kenn du ko takk ci xel. Ab nag buy wax loolu ku ne xam ne doy na waar, dégg nga. Waaye ba mu ñëwee rek daf nag bi def na ko war ma, dégg nga. Xaala mu ne ko laa déedéet. Xale bu am yar la nag, lu ko yaayam digalu rek du ko def. Mu ne ko déedéet, ummi sama yaay ma amarat nii digalul ma bi rukkoo bi ka pour ma war la. Mu ne ko sama yaay digalul ma ma war la, kon du ma la war. Xaalat mu ne nag bi ne ko law rakibtani boo ma waroon laa jastu ma lot laa jasta da nga lottu an nii ci man, boo ma waroon rek doo ma mënal dara. Fala taqdiru doo attan mi nii ci man ala shay'in ci dara, soo ma waroon rek dootoo ma mënal ci dara rek laa wax de. Faataa mu dikkee bil baqari ci nag wi ilaa ummi jëm ci yaayam. Su ko defee nag mu jël nag wi andi ko ci yaayam. Xaalat loo yaa ji ne ko waaw isab demal ila suuqi ci marché ba wa bien jaay ko bi salaasata dinaar si 3 dinaar. Yaa ji ne ko jël nag wa nga jaay ko 3 dinaar. Haazihil baqaratu bi la nag saman waa njëgam salaasatu dinaar 3 dinaar la, laa yaqilu gënu tuuti an zaalika ci loolu. Mu ne ko nag wi 3 dinaar lay jar, dégg nga. Njëgam daal man na 3 dinaar, bu ko jaayee lu manqué lool. Walakin waaye nag laa taqtan bul doogu cheyan dara illa ba'da mashurati lu may gannaaw boo diisoog moom. Yaa ji ne ko nag boo demee boo waxtaan ba juboo daal balaa ngaa jaay na nga diisoog man. Faata mu dikk li suuq ci marché ba, mu daal di ñëw ci marché ba rek laa wax de. Fa taarada mu gaar loo ñeel ko waaw rajulun ab góor. Ba mu ñëwee ci marché ba benn góor dajeeg moom, xaala loo mu ne ko bikam tabiwu ci ñaata ngay jaay haadil baqaratu bi la nag. Benn waaye ne ko looy jaaye nag wi? Xaala mu ne abi waa danaa ko jaaye bi salaasata dinaa niiras 3 dinaar ala mashurati ummi ci kaw diisoog sama yaay. Mu ne ko 3 dinaar laa koy jaaye, waaye gannaaw bu ma diisoog sama yaay de. Xaala góor gi ne ko onti ka dinaa la jox Si tata dinaa niira 6 dinaar. Waatu shawir te bul di soog ummu ko sa yaay. Waaw, mu ne ko dinaa la jox 6 dinaar waaye bul di soog sa yaay. Xaala loo xale bi na ko saw shaawiru dinaa di soog ummi sama yaay. Faata mu dikk ilaa ummi ci yaayam. Xaalat loo mu ne ko bi a jaay ko ko bi sitati dina danaa niira si 6 dinaar maa mashurati ànd ak di soog man. Yaay ji ne ko demal, bu nangoo 6 dinaar jaay ko, waaye nag balaa nga ko jaay bu nangoo ba pare na nga ñëw ci man ba ma la wax jaay ko nga door koo jaay. Fala ma de ba mu delloo xaala wax na loo ñel ko rajulu góor gi. Góor gi ne ko déedéet waxuma 6 dinaar, en tey ko dinaa la jox 12 dinaaran 12 dinaar. Waatu shaawiru waaye bul di soog Ummu ko sa yaay de. Góor gi ne ko mën naa laa fay 12 dinaar waaye bul di soog sa yaay. Xaala xale bi ne ko laa déedéet hatta ushawira xaaral ba ma di soog ummi sama yaay. Faraja mu dellu ilaa ummi jëm ci yaayam. Xaaral lahu mu ne ko haza li waa jooju laysa nekkul bi rajulin di góor de, haza kii laan loo amaana moom malakun malaaka la, kooku daal daa mel ni du nit, malaaka lay niru. Fen da jaxta boo delloo ilay jëm ci moom xul waxal loo ñeel ko ummi sama yaay taamuru ni mu may digal anu shawiraka ma di soog yow, hal abiu ndax ma jaay hadil baqarata bi la nag am laa abiu wala bu ma ko jaay. Yaay ji ne ko kooku daal daa mel ni malaaka la, boo demee ne ko sama yaay lim ma digal mooy ma laaj la xalaat ma jaay nag wala bu ma ko jaay. Fa shaawara mu daal di diisoo góor ga. Xaala lahu góor gi ne ko waaw laa tabix bul jaay hasil baqarata bi la nag, waaw fam sika jàpp ko indaka fa yow tee ko rek. Fay ne Moussa naka Moussa sa yursul dana yónnee lakk jëm ci yow xaw ma aw nit fa yastaruna ñu jënd ko rek daa wax de. Wala tabiha bul jaay nag wi lahum ñeel leen ilaa bi mil i jildiha lu mooy lu fees der wa mina zahabi ci wurus rek laa wax de. Mu ne ko tee ko bul ko jaay, Moussa dana yónnee aw nit yoo xam ne dana ñëw jënd ko, boo buñ ko jëndee buñ ñëwee bu leen ko jaayee lu may lu toll ni der ba ñu def ko wurus ba mu fees, der ba yëpp ñu sol ko wurus ba mu fees, su ko defee nag ñu nga jaay leen ko. Fasaaroo ñu mujj nag yetlu woon di sàkku albaqarata nag alati bi nga xam ne wasafa melal na lahum ñeel leen Moussa alay Yàlla nekk si moom asalaatu xewal wasalaam ak mucc. Ñu commencé nag di wut nag wa di ko gëstu ji, falam yajidu fekkuñ sifata melo wa ilaa fi haazihil Baqara lu mooy ci bile nag. Ñu ñëw ba ci nag woowu nagu xale ba rek ñu gis ne nag mi leen Moussa waxoon daal nii rek la mel. Fastaruha ñu jënd ko, dégg nga, fastaruha ñu jënd ko bi mi li maski lu toll ni der ba woo moom jilduha moo di der ba, waaw zahaban ci wurus, waaw ñu jëndee ko feesal der ba wurus, waaw xale bi lu toll noonu daal lañ ko jëndee. Falama zabahu bañ rendee albaqarata nag wa rajo dellu nañ ilaa Moussa jëm ci Moussa. Bañ jëndee nag wa nag rend ko ñu dem ci Moussa. Wa qaalu loo ñu ne ko zabax naa rend nañ albaqarata nag wa. Qaala mu ne xusu jël leen lisaanaha làmmañ wa aw ajaba zanbiha wala boog mu jëggeen nga, dégg nga, wadar boo dóor leen almayta niw bi bii ci moom faqat dong fa sa Yaxya dana dund. Loolu de bu doon sama gaay ñu ne lii moom xërëm la, mooy la jël leen làmmañ wa wala boog cet geen ba ngeen dóor ko rek dana dund. Su ko defee ne axasu jël nañ lisaanal baqarati làmmañu nag wa wadara boo ñu dóor bii ci moom arajulu góor ga fa qaama mu jug waaw daajoo te ñaari law daaja mooy ñaari yax yi, waaw seq si li sekk burax ga te da fokk mu ngi sotteeku daman ci dere rek laa wale. Xaala mu ne fulaan diw wa fulaan ak diw huma ñoom ñaar haawulaay gaa ñi huma la zaani ñoo ñaar ñi nga xam ne xatalaanaa rey xatalaani rey nañ ma. Waaw bañ ko dóoree rek làmmañu nag wa. Su ko defee nag mu jug ne diw ak diw ñoo ma rey rek laa wax de, war a jaamu dellu mayitan daaji dee foori maa ñu xañ leen ñoom ñaar almiraasa ndonu. Xam ngeen ne dekkel ku dee kooku melo Yàlla la, Yàlla rek ko man. Loolu moom Yàlla wax na ko yuhyi wa yumiitu, mooy dundal mooy rey. Xam ngeen ne ku dee ba pare dekkiwaat kooku àllaaxira rek la am. Àllaaxira daal moom la nit di dee delluwaat ci àdduna, mais àdduna moom boo fi xasee jógee rek jeex na. Waaye wax naa ne karaama wala Yàlla wala xar baax ak yonantu mën naa Waaw, def loo xam ne nii jommoon na ñoom ñu jagleel ko rek laa wax de. Li nga xam ne ni Yàlla def na jomm na du seeni xàq ñoom, ndax ñoom loolu karaama gu leen Yàlla defal la te Yàlla dara tëwut ko, lootu ci dara rek laa wax de. Su ko defee moo tax ñii bañ dóoree nag wi rek dafa dekk, daal di wax waa ji dafa dekk wax soxla am, daal di tëddaa dee, ñu xañ leen doona de. Waa daal ma aqaratu mooy loo xam ne saxal na ko shariatuna suñu sharia. Moo tax ba léegi sharia ku rey kam war a donn du ko donn. Man qatala ku rey mawrusan, waaw dégg nga, ku ñuy donn, xurima ñu xañ ko al mirasa ndono ga rek laa wax de. Mooy reyam nooneel, rey ko ngir bëgg a jël alal ja, Yàlla daf lay xañ loolu rek laa wax de. Fa zabuha ñu rendi nag wa nag, wa maa kaadu taxawu ñoon yafaloona di ko def ndax seer ak njëgg, jënd nañ nag wa rendi ko, waaye xaw tuut ñu bañ ndax seer gim seer. Moo tax mooy li xalaay sama ne ngir seer ak njëgg rek laa wax de. Wa fàttalikul is qataltum ba ngeen reyee nafsan bakkan, fa daaratum ngeen xuloo fiyaa ci moom, wallaahu Yàlla muxrijun aji génn la mu maa kuntum la ngeen nekkoon taktumuuna di ko rey. Fa qul naa ñu ne idribu dóor leen ko, maanaam alqatila kañ rey bi baadiha ci lenn ci nag wa rek. Lii moom bu doon xaddis ñu ne wérut, jël leen rek lenn ci nag wa ngeen dóor ko. Moo tax ma ne xar baax léeg-léeg Yàlla def ko ci ay waaw sabab, defal léeg lii nga def ko rek mbir ma xew. Su ko defee nag ñu Yàlla nattu ñoom jàpp nañ ne àddina bi lu fa xew xéram la rek laa wax de. Moom la Yàlla di wax ne yónni wuñ benn yonent illaa qaalu saahirun aw majnuunun. Waaw, lu may wax nañ ne waaw njabarkat la wala ñu ne dof la. Atawaasaw bi manax dañoo dénkante kàddu googu, bokku ñëw rek andi karaama rek wala xar baax feeñ ci moom nga ne njabarkat la. Waaw, balum qawmun taaxuun, Yàlla nee na dañoo bew rek. Bew googu moo jàpp ñenn ñi bokkuñ gis rek ñu def loo nga def luñ mënul rek ñu ne da ngaa njabar. Njabar kay xanaa war nga ci indi firnde. Bu fekkee ne da ngaa bëgg wax ne jaam moom day ñaan Yàlla waaye du jëfandikoo benn sabab, su boobaa ñëwal ci alquran nga dindi laay moom sabab la jëfandikoo. Bari xam door a am de. Fa daraba door na nag bilisaaniha ci làmmañ ba, ñu jël làmmañ wa aw aji bi zan bi wala cat geen ga ñu door ko rek fa xayyee mu daal di dund. Wa qaala mu ne xatale ne rey na ma fulaan mu fulaan, waaw wa fulaan ak fulaan ibna ammi sama ñaari doomi baay tax wa maata mu daal di dee. Foori maa ñu xañ ko ñu xañ leen ñoom ñaar almiraas noonu wa qutila te ñu rey leen. Kazalika nag boobu la dekkal alihyaaw dundal googu ni Yàlla dundalee yuhyi lay dundalee allahu Yàlla al mawta way deey, ni Yàlla dundalee kooku noonu lay dundalee way deey. Allahu Yàlla allazi mi nga xam ne yaa dundal la haadal insaana bi la doomu aadama baadama qutila gannaaw buñ ko reyee, hakaza nii yuhyi lay dekkale al mawta waa way deey kullan ñëpp rek laa wax de. Noonu la Yàlla di dundalee way dee yëpp. Man qadara ko attan ala ixyaai waahidin ci dekkil kenn, koo koy qaadirun aji attan la mu ala ixyaai jamaati ci dekkil mbooloo. Ni mu def ba dekkil kenn ke rek noonu lay def ba dekkil mbooloo ma. Wa yurikum dana mu won leen moom Yàlla ayaati tegtalu kattanam de. Ma ne ngeen déglu bu baax alquran, Yàlla dafa wax ñu setantal ko. Yàlla nee na lii dama leen ci won dalaa'ila qudrati, tegtalu sama kattan. Kattanu Yàlla dana ko wanee ci ay sabab laa wax. Bu leen di weddi rek lu ngeen gis rek weddi ku ne du dëgg. Am na njabar gaa waaye lay dëgg moom dëgg la. Njabar am na waaye lay dëgg dëgg la nag, balaa ngaa ji mbir mi njabar waaw xanaa sax bu kàccoor def ko sax mu tene, waaye koo xam ne moo la dàq jaamu Yàlla, waaw moo la gën a baax, waaw moo la ëpp xam-xam, lu mu liggéey lislaam liggéey goo waaw fukkeelu xaaj ba, su ko defee Yàlla may ko waaw ay xar baax, xamoo lenn looy wax lu mooy ne njabarkat la. Yaag ñu doon wax yonent yi ay njabarkat lañ yéen a yem. Yàlla nii la leen wane kawtifam, ba mu leen won kawtifam ñëw rek ne aywa na dekk mu dekk. Déedéet, daf na jël leen nag ngeen rendi, ba ngeen rendee nag wa wax mu ne jël leen nag mu mel nangam ak nangam ak nangam, ngeen jël ko rendi. Ba ngeen rendee Yàlla na jël leen làmmañ wa wala genn nga ngeen dóor ko, ñu def loolu mu daal di dekk. Kon Yàlla dane wane kawtifam waaw ci ay sabab rek laa wax de. Yàlla wan na leen, nangu leen rek, laan lakum boo yéen tàqiloon ngeen xelu ba seen weddi yeeg seen inkaar gu métti gi, waaw ak njabar gi ngeen njabar loo nit ñi te nit ñi defuñ lu ma Yàlla may leen. Na ngeen am xel nag léegi.
Xel mën nga cee jàngee ñaar ci lii, mooy ne Yàlla mi dekkil kenn mën naa dekkil mbooloo. Yàlla mi nga xam ne kawteef gi da ko jaarale feneen, soo gisee Yàlla jaarale kawteefam ci ay sabab, soo boobaa dootoo weddeeti rek laa wax de. Tatadabbaruna mën naa am ngeen seetantal, fa ta'lamuuna ngeen xam anal qaadira ne ko attan alaa ihyaa'i nafsin waahidatin ci dundal benn bakkan, qaadirun aji attan la mu alaa ihyaa'i nufuusin ci dundal ay bakkan kasiratin yu way bëri. Fa tu'minuuna ngeen gëm rek laa wax de. Waaye it ngeen xam ne waaw Yàlla mi jaarale waaw kawteefam ci sabab bi mën na koo jaarale ci beneen sabab rek laa wax de, feeñal lu ko neex. Su ko defee nag ngeen na ngeen gëm rek, waaye bu leen weddi rek laa wax de. Bu leen topp rek mbooloo mi nga xam ne ni dégguñ, jànguñ, xamuñ, bëgguñ ko dégg. Su ma xasaat topp mu xol mu wow xulubukum seen xol yéen yahudi, ayyuhal yahudi yéen yahudi salubat wow naa seen xol an qulubil an qabulil xaqi walis nangu dëgg. Gannaaw ga yahudi xol yi wow nañ ba nanguwuñ dëgg. Min baadi zalika gannaaw loolu ñu tudd de almaskuur lañ tudd min ihyaa'il qatiili ci dundal kuñ rey, wa maa qablu ak la ko njëkk min ayaati ci kaw ay kawteef. Yàlla tudd na ay kawteef yu bëri ndax lan? Ndax ngeen mën cee gëmee. Waaye ba léegi seen xol wow na rek laa wax de. Ni Yàlla defaree ay kawteef ay walli ay yonentoom, noonu la ko defaree ay walli yoom. Waaw, waaye ba léegi xol yaa ngi wow rek. Waaw, duñ wax lu may ne njabar la rek laa wax de. Waaw, njabar goo xam ne yow mi nekkal Yàlla, waaw, xamoo nu mu nekkee njabar, mënoo koo dindi, mënoo koo yàq, mënoo def lu mel noonu, nga ne njabar la dëgg dëgg doy na waar. Fay moom xol yaa alqulubu xol yaa kala hijaarati comme doj fil xaswati ci wow. Seen xol yi dem na ba mel ni doj. Buur ne aw ashaddu wala moo gën a tat xaswatan ci wow minaa ci doj de, wala sax yéen seen xol yi moo gën a wow doj. Seen xol yaa gën a wow doj. Faazil qulubu yi la xol xaasiyatun aji wow la kal hijaarati comme xeer, aw ashaddu wala mu gën a tat xaswatan ci wow min hijaarati ci xeer. Seen xol yi dafa dëgër ba mel ni xeer, wala nga ne seen xol yi sax waaw moo gën a dëgër xeer. Yàlla na Yàlla musal ci xol yu bon yooyu. Yaqulu ma ngay wax rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inna haadihi alqulubu naka yi le xol tasdawu dana xoomaat kama yasdawu comme nu muy xoomaatee alhadiidu weñ gu ñuul. Yonentu nee xol day xoomaat ni weñ gu ñuul di xoomaatee. Xaaloo ñu ne ko fama jilaa waa ana lu koy namm yaa rasulallah yonentu Yàlla bi? Qaala mu ne tilaawatul quran jàng alquran, wa kasratu zikrillahi ak bëri tudd Yàlla, waaw wa zikrul mawti ak fàttaliku dee. Yonentu ne boo jàngee alquran wala ngay bëri looy tudd Yàlla wala nga bëri looy fàttaliku dee, mën naa raxas sa xol. Xol bu woowee nag borom du bëgg ku baax, du bëgg ñu baax. Lu mu gis ci ñoom rek wut nu mu ko ñaawalee, tuumaal leen. Isa xasaa bu woowee alqalbu xol bi wa maata mu dee li kasratil xaflati ngir bëri sàggan, aw li kasrati zunubi wala ngir bëri bakkaar, yaxtaaju dana aajo waaw insaan doomu aadama ila ixyaayi ci dundal xol bi. Xol bu dee borom dana bëgg mu dund. Ah fayda dara boo ndem door na ko bi kalimati laa ilaha illallah ci baatu laa ilaha illallah muhammadun Muhammad Rasulullah yonentu Yàlla la, wa tilaawatul qur'aani ak jàngal qur'aan, wa xalaawul batni ak wéetal biir ba comme niñ def ci koor gi, biir ba wéet, wal munaajaatu ak diyaale ma di waaw wax ak Yàlla bi salaati ci julli fi leeli ci guddi, xaar ba guddi jot rek muy julli waaw di diyaale ak boromam. Rubama tamutu amaana mu dee nafsu bakkan bi fa yaxyaa mu dund waaw alqalbu xol bi. Waaw soo defee loolu di wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, di jàngal quran, di xiif waaw di fàttaliku dee, di tudd Yàlla ci xaaji guddi di julli, bu yàggee bakkan bi dee. Su bakkan dee rek xol bi daal di dund. Moom la Yàlla di junju naan yuxruju dana génne alxayya aji dund minal mayti ci aji dee. Maanaam su bakkan dee xol dund. Wa yuxruju dana génne almayta aji dee minal hayyi ci dund de, ci luy dund de. Luy loolu mooy Isa hayyat bu dundee an nafsu bakkan maata dee na alqalbu xol bi. Wa Isa hayya nem dund na nag alqalbu xol bi maata dee na nafsu bakkan rek laa wax de. Maata dee na nafsu bakkan, bakkan buy dund waaw xol génn ci rek laa wax de. Xol bi day dee, waaye xol buy dund rek bakkan dee. Kon Yàlla dana génne xol bi aji dund ci bakkan bi aji dee.
Dana génne bakkan bi aji dee, waaw, ci xol bi aji dund, bu ci dund rek morom ko dee. Mawtu nafsi dee ak bakkan, tarkuha mooy bàyyi gi muy bàyyi muraadaate ay bëgg-bëggam, waru joya mu dellu nag ilal xaq jëm ci Yàlla. Xol bakkan bi dellu ci Yàlla, nangu santaane yi di ko jëfee, loolay dee am. Waaw, bàyyi nag bànneex yi nga xam ne ni moom la bëggoon. Waaye su annal qalba ba nga xamee xol shabbahu niru na ko alquran bi jaarati ci xeer. Xol alquran daf ko nirule xeer. Fal insaanu doomu aadama nag yaxtaaju dana ajo fi kasri hijaarati, waaw, ci dammu, ci toj, waaw, biteel, waaw, mu di xeer, ilaa darbin jëm ci dóor shadidin bi aji tat, dégg nga, wala quwati jamaatin ak ci kàttanu mbooloo. Fa li haza li moo tax faddala gëneel na zikra tudd Yàlla jamaatan ci mbooloo ani zikri ci tudd Yàlla fardan ci kenn kenn. Yàlla dafa nirule xol bu wow ak doj. Doj boo ko bëggee toj, xam nga ne mbooloo ku nekk di dóor, waaw, bu ci lay doj bi gën a gaaw a toj, bu dee yow kenn yaa ko bëgg a toj. Looloo waral mbooloo di ànd di tudd Yàlla moo gën a baax ci xol ci kenn di tudd Yàlla. Moo tax mbooloo muy tudd Yàlla sax moom malaaka yi dañ lay wër, bokku toog ak ñoom sax dile bokkoo ca Yàlla jégalaala la. Te xam nga ni loolu yow kenn rek boo toogoon di tudd Yàlla loolu amoo ko, dégg nga. Kon mbooloo tudd Yàlla moo gën a gaaw ci xol ci kenn di tudd Yàlla de. Li anal jamaata ndax mbooloo isajtama buñ dajaloo ala darbi hijaaratin ci dóor ab doj, yakun day nekk ashada di gën a jeexet, di gën a tat taasiran ci jeexet min darbi fardin ci dóor ak kenn de. Mbooloo daal buñ dajaloo di dóor ab doj ci lay gën a gaaw, dégg nga, ci bu koy kenn di dóor. Fa li haza li moo tax azikru tudd Yàlla jahran ci biral wa zikru ak tudd Yàlla maa jamaata ànd ak mbooloo la woo ñeel na ko faydatu wa njëriñam wane ti jëttu ak résultat am. Tudd Yàlla ak mbooloo, tudd Yàlla ci kaw am na njëriñ ak résultat. Buur ne way na mene hijaarati naka nekk na ci doj lama la nga xam ne yatafajaru dana ball minu ci moom al anhaaru sewnde yi. Xam na doj yoo xam ne dañoo ragal Yàlla, ragal Yàlla, ragal Yàlla ba ndox yi di ci génn. Doj yi du ndox mi ciy génn, day génn noonu rek, waaye ragal Yàlla di jooy ba bay génne ay ronkañ, loolay ndox muy génn ci ball yi de, ci doj yi de. Bayaanu leeral la anna ba'da hijaarati lenn ci doj yi aleenu ñoo gën a nooy minal qulubi ci xol yi sax. Yàlla leeral na ne am na doj yoo xam ne ñoo gën a nooy xol yi sax. Alqulubu xol yi ashaddu ñoo gën a tar qaswatan ci wow min hijaarati ci doj yi, xol yi ñoo gën a wow fuuf. Way na min ba'di hijaarati naka am na lenn ci doj yi la nga xam ne yatafajaru dana ball minu ci moom al anhaaru sewnde ya. Am na doj yi ball ndox ngir ragal Yàlla. Way na mina am na ci doj yi lama yashaqqaqu yoo xam ne dana xotteeku fa yaxruju mu génn minu ci moom almaaw ndox. Am na doj yoo xam ne dégg nga di ay sewnde génnuñ ca sax, waaye danañ toj ngir ragal Yàlla ba ndox génn ca. Way na mina am na ci doj yi lama yahbitu lay daanu jugee ci kaw wàcc ci suuf, ay yanzilu dana wàcc min uluwin ci kaw ila asfali dem ci suuf. Loolu lépp min xasiyati laay ngir ragal Yàlla de. Doj dana ragal Yàlla ba daanu. Su ko defee nag yéen moom seen xol yaa ngi wow ba xamu leen lu xew. Wa qulubukum te yéen seen xol yi laa tata'assaru du jeexitu, wala taliinu du nooy, wala taxshaw du ragal Yàlla de. Seen xol yi dara mënul cee jeexit, maanaam dara mënul tax mu fàttaliku Yàlla, du nooy, du ragal Yàlla, du ko toroxlul. Wa ma laahu déet Yàlla bi xaafilin di aji bàyyi amma taamaloona ci li ngeen def de. Bu leen jàpp na nag li ngeen def Yàlla daf ko fàtte wala dana ko bàyyi, bàyyi wut ko de. Innama yuaxirukum naka dana leen yéexee rek li waxtikum seen waxtu. Waaw, Yàlla daf leen yéene ba seen, daf leen yéexee rek ba seen waxtu jot. Bu seen waxtu jotee incha allah rabbu dana leen fay. Yàlla ñu Yàlla fay yu baax yi, waaw, jégal ñu rëcc rëcc yi. Waaw, Yàlla ñu Yàlla attee ci kam yërmandeem, Yàlla ñu Yàlla attee ci yërmandeem, Yàlla ñu Yàlla attee ci yërmandeem, Yàlla ñu Yàlla attee ci yërmandeem, Yàlla ñu Yàlla aaral suñu gëm Yàlla. Keroog ba nga xam ne ñu ngi fiy jógee, Yàlla nañ jógee ci, Yàlla nañ génn àdduna ci gëm Yàlla gu mat sëkk, Yàlla nañ génn àdduna ci gëm Yàlla gu mat sëkk, Yàlla nañ génn àdduna ci gëm Yàlla gu mat sëkk. Yàlla tawaffana muslimina, Yàlla ñuy jégal suñuy bàkkaar yëpp yu feeñ ak yu nëbb yi. Yàlla buñ duggee suñu bàmmeel, Yàlla bu ñu benn malaaka laaj. Yàlla nga ñu may foofu ak dal, Yàlla nga ñuy bijjil mboole mi xewal. Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugalam bàmmeel, Yàlla ñu Yàlla musal ci jafe-jafe dekki, Yàlla ñu Yàlla musal ci jafe-jafe taxawaay yawmal qiyaamati, Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugalam sawara, Yàlla ñu Yàlla musal ci kéeféer ak lépp lu ko jege.
Ci wax ak ci jëf ak ci xaal. Yàlla na Yàlla dimbale ci gëm Yàlla, di ñu ko yokk saa su nekk. Waaw, ak lépp lu ko jege ci wax ak ci jëf ak ci xaal. Yàlla na Yàlla sorel suñu diggante moo Yàlla yi comme ni mu soralee diggante penko xarfu. Yàlla na Yàlla soralee suñu diggante yu ñaaw yi comme ni mu soralee diggante penko xarfu. Yàlla na Yàlla jegeleel topp Yàlla yi ak lim gërëm comme ni mu jegelee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ju tedd ja. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. In uridu illa islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.